Asalaamaaleykum chers téléspectateurs la RTT TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq, di amaat mbégte bu baax a baax ci daje bi ñuy faral di daje ak yéen saa su ne bu askan wi soxlaa, ñu am mbégte toog séq ak yéen ay jotaay, lépp rek dabu njariñu askan wi, ndax seen mbégte mooy sunu bànneex. Du ñu sonn, du ñu tay ci saa su ne ñuy jóg rek xëccu jëm ci xool li njariñu askan wi ñu ciy dox. Donte xam-xam bi néew na, waaye saa su ne rek ñuy jóg di toog di waxtaan ak askan wi, di daje ak ñoom ci lépp li nga xam te ni mooy doon seen ngëneel. Alors ñu am mbégte bu baax a baax tey toog ci grand plateau bi, seq ca ay gan yu am solo. Ndaje mi nag dara waralu ko lu dul ne wolof day wax ni lu wal lu def waxu lu ay di njàmbat, te it ku wal mburu tuddub dëkk. Ndax li nga xamante ne ni moo xëccu ñu jëm ci di Tabaski, bokk ci fête yi nga xamante ne ni feetu musulman la yu gën a yaatu, ñu koy xaar bu baax a baax a baax. Ñu baaxoon ak saa suñ ci jëmee, jafe-jafe day tabbi ci askan yi, tabbi ci biir kër yi. Borom kër yëpp ku ne teg njéem, ndeysaan, ku ci nekk di xool noo mën a xëccoo rek ba bégal sax njaboot. Loolu nag daf ci am yoo xamante ne ni day baax ñu toog ak acteurs yi nga xam ne ñoom lañ koy seqal, di waxtaan ak ñoom, daje ak ñoom, ñu xool li nga xamante ni mooy yombalal njaboot gi, di yombalal askan wi ci li nga xamante ni moom mooy seen aajo. Ñu bëgg a toog def ak yéen waxtaan ci loolu. Moo sabab grand plateau bi ñu toog ci ay gan yu am solo. Boo xoolee ci sunu wet, ñu ngi ci toog ak Oustaz Mbaye Dia. Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi irrahmani irrahim, wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, mboolem ñi nga xam ne ñooy suivre seen télévision RTT, tàmbale ko ci ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi di Serigne Modou Seck, ci technicien yi. Di la nuyu bu baax yow tam, di la delloo nuyoo, waaye tam di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi, incha Allahu. Di am mbégte bu baax a baax ngir toog ak ñoom, def ak ñoom émission. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom, lépp lu ñu fi wax rek mu nekk njëriñu jullit yëpp, waaye rawatina nag waa Thiès gi nga xam ne fi la télé bi nekk di RTT, incha Allah.
Amin, jërëjëf Oustaz. Dégg nga ko, présentation bu rafet di Oustaz Mbaye Dia, nekk borom xam-xam, nekk jàmbaar yoo xamante ne ni du ñu jóg mukk ci am mbégte ci daje ak moom, muy def émission yu am solo yooyu ci biir RTT TV. Jàmbaar la. Bala ñoo sori, dañuy dalal tamit Absa, nekk présentatrice ci la RTT TV. Tey moom nekk sama consultante ci biir émission bu am solo bi la. Absa, ñu bàyyi la mu nuyoog askan wi lay seetaan.
Waaw, ma tonton Seck, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo safoo suñu télé bi di RTT TV, di santaat bu baax nag teew gi nga xamante ni teewaat nañ ko fii ci télé bi, di kontaan nag wax dëgg Yàlla ci bokk gi nga xamante ni bokk nañ ko plateau ak suñu invité yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal plateau bi. En tout cas daal kontaan na, macha Allah. Yal nañu Yàlla may daal dégg ak topp daal, incha Allah, ba ci kanam.
Jërëjëf Absa, xam naa ni foofu la ñuy xëccoo rek daal di dalalaat ba suñu beneen invité bi nga xam te ni moom bokk na ci ñi gën a am solo ci jotaay bi lee, ndax ku tudd Association des consommateurs du Sénégal xam ni ñoom ñooy teewal askan wi. Ñoom benn jëmm ji rek doy na. Monsieur Guissé, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf monsieur Seck, ñu ngi lay fay monsieur Seck. Man nag maa ngi tudd Yatma Guissé, ma jiite Union nationale des consommateurs du Sénégal, section régionale bu Thiès. Ma di la kontaane nag ci dalal bi nga ma dalal tey vraiment ci seen télé bi nga xam ne Thiès yëpp moom la ñu seetaan, di ci am mbégte lool, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant di gërëm suñu wasila sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam te may ko wér te bàyyi ko fi lu yàgg. Noonu ma ko yéenee ni laa ko yéenee sëñ Modou Mbenda Fall, di ko ñaanal moom itam li mu bëgg a liggéey ci yoonu Baye Fall, Yàlla na ko yeggale ci teew bakkanam. Sant maam Saliou Fall bu baax a baax, di ko ziar. Ah, di sant nag Mamadou Seck vraiment mi nga xam ni moom moo jiite télé bi, ak bépp artisan boo xam ne yaa ngi ci ginnaawam, ak seen auditeurs yëpp, maa ngi leen nuyu di leen sant. Ah, di nuyuwaat nag, di santaat aussi sama co-débatteur yi nga xam ne ñoom laa bokkal thème bi tey. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi wax rek Yàlla nay njariñ boo xam ne mu ngi jëm ci askan wi.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Di kàddu monsieur Guissé, bala ñoo sori foofu, yow la ñuy bàyyi nga defe kàddu gi sax. Guissé, ngeen teewal consommateur yi. Ku ne xam na ni jamono waxtu wi nu toll jamono jafe na.
Waxtu wi nu toll, jamono njaboot bi soxla nañ ko leen taxawal. Boo xoolee certes prix yi, surtout denrée première nécessité, jafe-jafe yi daal bari na lool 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 lool. Ñenn ñi nag joxe nañ baaraamu tuuma ni nguur gi, ñenn ñi ni les commerçants, ñenn ñi ñu joxañ leen yéen baaraamu tuuma, yéen nga xam te ni yéen a teewal consommateurs yi, ni seenub liggéey moom moo des. Loolu yéen kàddu nga ci mën a indi?
Waa, jërëjëf monsieur Seck, loolu dinaa sawar trop ci tontu ci, waaye bëggoon naa aussi nga may ma ma def rubrique boo xam ni vraiment, parce que nit ñi aussi, flambée des prix am na ba tax na kenn xamatul fan ngay féetale mbir mi. Ñii ñu ngi naan nguur gi, ñii naa commerçant yi, ñii naa consommateurs yi. Donc il faudrait que ma def benn rubrique boo xam ne dina tax nit ñi comprendre bu baax a baax lan moo waral flambée des prix yi ak mbir yi nan la situé woo. Xam nga ñun dañu baaxoo, bu fekkente ni alors situation yi dem na ba jaxasoo, ñu gouvernement bi woote li ñuy wax conseil régional de la consommation. Bii mu ko mujjee def nag, mu ngi ko defee en mois d' avril, fekk boobu prix yi commencé na di yéeg. Mu woote au niveau de la gouvernance, ñu teew fa nag ak commerçant yi nga xam ni ñoo représenté UNACOIS, xam ne ñoo gën a représentatif, ak ñun association consommateurs yi. Nekkoon nañ fa ñetti association de consommateurs ak chambre consulaire yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, comme chambre de commerce, chambre des métiers, ak les maires et les sous-préfets et les préfets. Ñoo séqoon waxtaan wi. Ba ñu ko séqee aussi, li taxoon ñu séq ko, président de la République dafa wax ni dafay wàññi les prix des denrées de première nécessité. Gouverneur John, defe naa affecté nañ ko actuellement, moom moo présidé woon réunion bi ak le chef de service du commerce bu Thiès. Bi ñu ne dañuy fixer prix yi, effectivement ñoom ñoo jël seen propre initiative, ñu poser question yi, teg ko ci table ji, kenn ku nekk jël parole ci fixation bi ñu nar a fixé ak prix yi nga xam ne mooy prix yi nga xam ñoo jàll. Jamono boobu daanaka li leen ëppaloon importance mooy ñetti article rek la ñu jëloon ci prix yi, muy ceeb, suukar, dëwlin. Ku ne xam na ni prix yooyu, ceeb, suukar, dëwlin, yooyu ay produits yo loo xam ni ñun dañu wax consommer sénégalais. Ku ne xam na ni loolu jógewul bitim réew, ndax loolu ñu ngi ko fiy bay. Bu dee ceebu Richard Toll, mu ngi ci dëkk bi, jëgaane wuñu ko. Bu dee suukar, usine bi koy defar mu ngi fii Richard Toll. Bu dee dëwlin, Suneor mu ngi fii au niveau de Diourbel. Te je crois que ñetti article yooyu moo ñu boole woon pour ñu wàññi ko foofu. Ñu fixé prix ceeb bi nga xam ni mooy riz brisé non parfumé bi, ñu ngi ko fixé woon 300 francs. Te boo xoolee, waaw, non parfumé, te boo xoolee en 2018, 2019, mu ngi doon jar 275 lañ ko fixé woon. Te ñoom dañ ne dañuy wàññi.
Ñu réduire ci.
Waaw, ñu réduire ci 25, fixé ko 300 francs. Ñu jël huile vrac bi. Huile vrac mooy bi ñuy liggéeyee alors Suneor. Ñu fixé litre bi 1170, 1170 francs, mooy 244. Moom lañ ko fixé. Fixé niinal bi 370 francs, 74 dërëm. Ah, daal di fixé prix suukar si, defe naa ni ku nekk xam na ko, 600 francs. Waaw, ci dawlin bi 1 litre bi 1170 la ñu fixé le litre d'huile. Te litre d'huile bi en 2018, 2019 mu ngi doon jar 1000 francs. Léegi ñoom dañ ne dañuy wàññi ba pare, ñu tegaat ci 170. Niinal bi mu ngi doon jar 300 francs, ñu tegaat ci 370. Kon 14 dërëm teguwaat na ci. Ci loolu dañuy wàññi. Bu fekkee ni alors suukar bi la, suukar bi Richard Toll ñu ngi ko doon jëndee kilo bi 575. Defe naa ne yéen ñëpp bu ngeen ko fàttalikoo en 2018, 2019. Mais ñoom bi ñu ñëwee 600 francs lañ ko fixé. Ñu dem ba prix yooyu nga xam ne moom lañ fa jot a fixé, bi ñu génnee kenn respecté wu ko. Suukar si ñu ngi koy jaayee ba 700, ku ne teg na ci bët. Te prix yooyu bañ ko fixé, dañu wax le chef de service régional du commerce, prix yi na nga ko jël nga fixé ko, ñu taf ko ci boutique yi. Dañ ko homologué effectivement, dinaa ci ñëw, mais nañ ko taf ci boutique yi ba population yi bu ñu ñëwee, képp ku ñëw ci boutique di nga gis ni kat prix bii kat moom la ñuy jaayee ceeb, bii la ñuy jaayee dawlin, bii la ñuy jaayee suukar, muy prix yi ñu fixé woon. Kon donc c'est le rôle des corps de contrôle pour que ñoom ñu def loolu. Bi ñu fa jógee ba fixé loolu, ñun ñu weñaar suñu loxo. Man bokk naa ci ñi d'accordul woon, ndax dama leen ni man wàññi amul, ndax bu fekkee ne ceeb yóbbu nañ ko 300 te 2018, 2019 275 la doon jar, donc kooku wàññi amul. Litre dawlin 1000 francs la doon jar, bu demee 1170, kon donc loolu wàññi amul. Ah, suukar si aussi 575 la nekkoon, defe naa ne loolu wàññi amu fa. Man loolu laa wax ci salle bi keroog. Donc mais nag comme que alors ñun buur mooy fixé, te bu ñu waxee ba pare moom mooy seet li nga xam ne moom lay def, te da koy def forcément. Bon, ànd nañu ci, waaye nag bi ñu demee ci média yi aussi expliqué nañ ni lii nun d'accord nu ci, bien que alors ñun askan wi lan fi toogal. Donc bi ñu demee ci loolu, ñu jóge fa wax ak média yi, ñoom ñu wax, ñun itam ñu wax. Bañ fa jógee mel ni àll ni sendaw, nit ñi gën a yokk, respecté wuñ ci prix yooyu dara. Ñii ñu ngi fixé woon suukar si 600 francs, nga dégg ni ñu ngi koy jaayee 700. Boo demee ci boutique 700 ba lu ko ëpp. Ah, ceeb bi dem nañ ba mujj di ko jaayee 400, 350 ba 400.
Ah, dégg nga, dëwlin bi même chose. Dëwlin bi dem na ba ñëwaguma ci dëwlin bi jóge bitim réew bi kii bi laa wax de, bi nga xam ne moom la ñuy defaree Suneor. Dem na local bi, dem na baaloo local bi ñu koy jaay ay 1600, 1700. Donc loolu c'est des produits yoo xam ne c'est des produits locaux. Donc loolu bu ñuy wax yokk, loolu yokk amu fi. Flambée bi bu dee am, am na ci li nga xam ne mooy produit yi nga xam ne moom la ñuy jële bitim réew. Ku ne xam ne ni yi ñuy jële bitim réew lépp a yokku, loolu on n'en disconvient pas. Boo ñëwee ci fret maritime bi, balaa nga fay génne un produit, alors c'est très cher, dafa doublé. Nga ñëw les cours mondiaux, le pétrole alors a bougé. Boo xoolee daaw demoon nañ ba ay 40, 45 alors ci kii bi, ci pétrole bi. Alors léegi dem nañ ba actuellement fi ñu toll ni tembe ñu ngi ci 140 dollars. Donc kon xam nga flambée bi yéeg na. Loolu moo indi problème yi yéeg ba gis nga même problème mu Ukraine bi, guerre bi ak Russie. Président de la République jóge fi dem ba Russie seeti le président russe pour que ñu dimbali ñu, jàppale ñu les pays africains, ni nañ ko mën a waxee. Alors ba defe naa ndimbal li sax am na lu ci jot a ñëw ci blé boobu. Mais donc bañ ci jógee boobu ba léegi dara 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 wàññeekuwul loolu nag.
Mais c'est quoi le problème? C'est quoi le problème? Parce que bu ñu xoolee état mi nga xamante ni nii moom moo waroon a wàññi prix. Prix bi tolloon ci 275. Tey mu dem ba 300. Te dañ noonu dañuy wàññi. Léegi nga gis même les commerçants, ñoom it dañoo ñëw daal di yokkaat. Te lépp askan wi moo koy subir. Mais c'est quoi le problème?
Très bien. Bonne question. Bi loolu amee ba nga xam ni ñëpp dañoo yokk, le président de la République jóg génne 50 et quelques milliards ni dafay subventionné prix yi comme yokku na, comme kenn respecté wu ko, denrée yi. Defe naa loolu ku ne dégg na ko, mu jël ko conseil des ministres. Bi mu ko jëlee, ñu dem plus de 10 jours taxul ñu respecté ko. Le président Idi Thiam, je le nomme bien parce que c'est le président national de l'UNACOIS, jël décision wax ak ay gaayam ne leen: "Ah, wàññi leen." Moo ko wax de, moom moo def point de presse ne leen: "Ah, wàññi leen ndax wàññi jot na." Mais taxul aussi ñu respecté ko, taxul ba léegi commerçant yi respecté ko. Donc ñun ñu jàpp ni ci jamono boobu ñi deful seen liggéey mooy les corps de contrôle au niveau de section de la direction du commerce, parce que ñoom ba ñuy fixé ñu ngi toog, te ñoom dañ leen fi teg pour ñu dem sur le terrain. Ki ko jiite nag, je vais le nommer, mu ngi tudd Bamba Ndaw. Moom askan wi daf ko yitteelul, parce que même c'est le chef de service, te quand il vient là, ba muy ñëw dañ ko yeb ni ko il faut collaborer les associations de consommateurs, parce que ñun bu ñu gisee dara loo xam ne teguwul ci yoon, ñuy lor askan wi, muy boutique buy jaay lu ëpp wala leneen, dañuy woo direction du commerce pour que ñu ñëw sanctionner. Mais moom boo ko woowee du la wuyu. Bi ñu ko woowee du wuyu aussi, réclamé nañ ko ak son chef de service Omar Diallo ba nekk directeur à Dakar, ne ko nag ñun dañu soxla un chef de service boo xam ne bu ñëwee ci biir dëkk bi, bu ñu koy woo di ko defal ay réclamation pour que ñi nga xam ni mooy les commerçants véreux nga xam ne ñoo nekk dans le marché de lor askan wi, mu man di jël ay daan di ko teg ci seen kaw. Te comme président de la République jóg na jël 50 et quelques milliards pour apaiser gafaka askan wi, loolu dafa war a feeñ ci askan wi, askan wi gis ko, parce que askan wi bëri xamuñu loolu, dañuy dégg ni yokk bi rek am na, mais 50 et quelques milliards du caaxaane. Ah, daf ko yokk dugal ko ci denrées alimentaires yi. Donc kon dund gi waroon na wàññiku, mais ñoom defuñu seen liggéey. Lu tax defuñu seen liggéey mooy moom waroon na di dugg avec ses agents ci commerçants yi, ci demi grossistes yi, grossistes yi, boutique détaillants yi, pour que ñu respecter prix yi nga xam moom la ñu fixé woon au niveau de la gouvernance. Les prix là nag moom la ñu respecté wul dara, c'est ça le problème.
Jërëjëf, dugg nga ci point bu am solo. Yaakaar naa ni askan wi lay seetaan. Gis nañ ni bu ñëpp ko meloon yéen ci consommateurs yi, am na ku leen jooytu bu baax a baax a baax. Yaa ngi dugg léegi ci parenthèse u négociation bi président demoon ci guerre Ukraine bi. Foofu dinañ ci dellusiwaat tuuti, ndax am na ñu bind laajte. Nee nañ est-ce que ñun Sénégal amuñu retard ba toll ci heure bi ñu am problème mu blé bay dem di soxla ji?
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw.
Dinañ ci ñëwaat léegi. Alors bala ñoo soriwaat tuuti, dañuy dalal sëriñ bi. Ku baax ki, ci wàllu diine, ñi nga xamante ne ni ñoo yor ay responsabilité, taxaw aw askan jox leen li nga xamante ni moom la ñuy xaar, ñu yaakaare leen ko. Mu mel ni trahison dafa am seen diggante ak seen askan. Loolu ban wàccuwaay la ci diine am ci ki nga xamante ne ni taxaw na ay la yéwén, tàllal loxoom ba ñu dénk ko, waaye taxawul askan wi, muy taxaw la ngir jëmmi boppam? Ñu bàyyi la nga joxe ci sa xalaat ci loolu.
Ah, jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi jaajëfal monsieur
Guissé.
Monsieur Guissé ci leeral yu am solo yooyu mu am mu def, ndax lu bari ci sénégalais yi dañ dul xam mbir mi ni mu demee dëgg-dëgg, waaye information yi di ñëw ñuy xam ni mu demee dina tax li ñu war a bañ ñu bañ ko. Nit ki léeg-léeg mu nangu loo xam ne xamul ne li lu mu war a bañ la, léeg-léeg mu bañ loo xam ne tamit day jàpp ne lu mu war a bañ la, fekk waru koo bañ. Waaye leeral yu mel ni da ci am solo. Li mu ci wax, li ma ci gën a jàpp mooy maanaa contrôle dafa manqué lool ci diggante population bi ak commerçant yi leen koy jaay. Dafa jaadu prix bu am rek ñu fexe ba askan wi ñëpp xam ne nangam nangam lay jar. Bu ko defee loolu dana tax Ñoom ñu mën a taxaw fi ñu war a taxaw, commerçant yi fekk si leen. Loolu itam ñu ngi leen ci encouragé bu baax a baax. Li nga laaj nag lu am solo la. Islam dafay sant ki nga xam ne moo yor responsabilité, bu ko laajee bañ jox ko ko, mu xam ne loolu ñu ko teg ci loxoom, ëllëg yowmal qiyaam sunu boroom dina ko ko laaj nan la ko yore woon, te moom mi koy laaj moo ko gën a xam. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Nee na kenn ku nekk ci yéen ab sàmm nga, te kenn ku nekk ci yéen sunu borom dina wéet ak yow laaj la lam la sàmmloo woon, noo ko sàmmee. Moo tax yu mel noonu, képp ku jiite rek, responsabilité bu tegee ci sa ndodd, nga war a taxawu ci sa askan ci juróom yi nga xam ne moom la lislaam di sàmm. Bi ci njëkk mooy seen bakkan, ñaareel ba mooy seen alal, ñetteel ba mooy seen diine, ñeenteel ba mooy seeni der, maanaam loo xam ne dina ñoŋal seeni der, dina tax kenn ku nekk du dugg, kenn ku ci nekk ci ñoom du dugg ci tooxi doona boo xam ne après askan wi dinañ ko xeeb. Loolu nag wàllu sécurité ak wàllu contrôle bi ñu waxoon léegi day duggaat ci biir. Bi ci des mooy seeni bakkan. Juróom yi mooy yi nga xam ne mooy juróom yi nga xam ne moom lislaam sant bépp responsable mu sàmmal ko aw askanam. Benn bi nga laaj nag dafay dugg ci wàllu alal. Lépp loo xam ne day ñoŋal seen alal mooy dinañu mën a dund ci jàmm te duñ toggoo ay fitna. Waaye kenn ku nekk xam nga ne suñu réew yi léegi ñi ngi dund, waaye nag dund gi fitna la àndal, àndatul ak dal gi mu war a àndal. Li ko waral nag mooy bokk na ci càggante gi nga xam ne suñu njiit yi sàggan nañu ko, mooy réew moo xam ne suñu borom daf leen a defal ca réew ma lañ mën a dunde, lañ war a dunde. Askan wu nekk fa nga dëkk Ñu di ko jéggaani.
ñu di ko jéggaani.
Askan wu nekk fa nga dëkk, suñu borom defal na la fa la la mën a dundal, defal la la lay faj. Sa suuf boo ko jëfandikoo, la lay dundal ma nga ca, la lay faj boo feebaree tam ma nga ca. Loolu moom lañ ci côté boobu ci lañ sàggan. Te loolu nag ñi nga xam ne ñoom ñooy yor baatu réew mi di jiite état yi, ñoom ñooy premier responsable ci loolu. Te loolu buñ xamee, buñ xoolee ci biir réew mi, am na ci ñoo xam ne ñoom wane nañu yoon. Bu ñu jëlee rek suñu sëriñ si nga xam ne ñoo jiite tarixa yi nekk ci réew mi, koo ci mën a jël, boo demee ci bërëb boobu, da ngay gis ni ku fonk mbay la, wut na ay tool gor ko di fa bay lépp loo xam ne doomu aadama daf koy dundee. Am na ci sax ñoo xam ne da ngay dem gis ni lenn luy jógee bitim réew duñ ko jëfandikoo ñoom, du ci lekk, du ci naan, du ci sol. Ñooñu nag ñooy vrai citoyen dëgg, mu waatin dëgg ñooy mooy ñooñu. Kon ñooñu faaw ñu bàyyi xel seen yoon woowu ñu rëdd. Fekk suñu état yi nag bàyyiwuñu xel loolu, Sénégal du dem.
Waaw, ñu ngi joxañ baaraam tuuma ñi nga xam te ni mu ñooy les dirigeants ñi ñu jiite. Ni ñu baal ma ci kàddu gi. Dañ leen di misaal ni mbooloom seen jëmm boo koy jàngat day mel ni mbooloom golo. Bu nu duggee ci tool te juboo, ànd lekk tool bi. Bu nu duggee ci tool bi te xuloo, ànd yàq tool bi.
Dañ koy ànd yàq.
Waaw, kon est-ce que leader jarul foofu taxawaay ci diine, nga xool ni bala ngaa jox nit responsabilité ñu saytu ko ci diine ba?
Loolu lu wér la, lu wér la, lu wér la. Bala ñoo jox nit responsabilité, dañ koy saytu ci diine.
Maanaam ci wàllu jomam ak ngëm.
Jom ak ngëm ak ragal yàllaam.
Ak wattu gi.
Waaw, ak ragal yàllaam, wattu gi. Te loolu lépp boo xoolee, ragal yàlla moo leen di ëmb. Ndax ragal yàlla bu xasee ba nekk nit ki, lépp luñ koy dénk rek yàlla la ciy xool. Xoolatul ña nga xam population ba koy xoolatul ndax ñu yeewu lanu wala ñu yeewu lañ wala ñoo xam ne am nañu information wala xoolatul loolu, ndax sunu borom lay xool. War shaa'ir bi nee na: waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaq. Mbindeef mu nekk na nga sàmm ci moom ak yàlla mi ko bind boole kook yow. Sunu borom moom nga xam ne mu gëmul nelawul, boo sàmmee akam, yaakaar naa ne li la war lépp da nga ci def sa kem kattan. Boo xoolee saxaaba yi, képp ku ci mas a nekk amirul muminin, jiite jullit yi, yaay nekk njiitu réew mi. Waaye kenn ku nekk ñoom gëm nga ni fa gën a sori, fa gën a ruqe ci dëkk bi nga jiite, pax ma fa nekk, ku ay bëtam neexul ñëw fa kastalu ca, loolu c'est responsabilité, parce que yaa ko waroon a maasale ba mën caa jaar te du am benn jafe-jafe. Ka nekk fa gën a sori ca dëkk ba, bu xiifee wala mu mar, sa responsabilité la, ndax yaa waroon a doxal dëkk bi ci wàllu économie, ci wàllu lépp, ba dund bi mën a egg ci moom, ba mën a dund dund bu baax. Kon yoon woowu nga xam ne sunu mag ñu baax ñi rëddal nañu ko, faaw ñu jéem cee bàyyi xel. Te mooy gëmaat réew mi, dellusiwaat ci réew mi. Boo xoolee jafe-jafe yi ñu am yépp, loolu moo ñu ko yóbbee, mooy aju gi ñu aj suñu mbir ci feneen ak ñeneen. Moo tax suñu ndaw ñi nangootuñoo toog ci réew mi, dund bi dañ koy jëggaani, dañuy am, dañuy xiif, dañuy mar.
Koo ci xool, la muy sol ci réew mi lañ ko defare, la muy lekk ci réew mi la jóge, la muy naan ci réew mi. Fa boo demee ba fa mu dëkk, néeg yam defar, mboolem bagage ya fa nekk yëpp ci réew mi la jóge.
Ba pare di doomi réew mi.
Ba noppi di doomi réew mi.
Macha Allah.
Njariñ réew mi nag loo xam ne, jariñ réew mi loo xam ne fu waay làmb daj ko, fu waay xool gis ko.
Jërëjëf.
Kon faaw ñu dellu siwaat ci seen njàngale.
Jërëjëf, di kàddu oustaz bi nga xamante ni macha Allah, kàddu yu am solo, ndax borom xam-xam mooy addu. Day baax boo toogee ci jotaay, bàyyi ci diine, ndax ñun diine daf ñu tënk. Ay jullit lañu, ñenn ñi di ay way ngëm, donte dañu bokk ci yeneen i diine. Waaye Sénégal, chance bi ñu am mooy nous sommes des croyants, ay gëm, ay way gëm lañ. Kon diine, parenthèse boobu moo tax am na solo trop. Alors que bala ñoo sori, sama consultante nga xam tey moom laa seqal plateau bi di soxna Absa. Tey nag moom damay waxtaan yow en tant que jigéen ci biir këram. Absa, jigéen ñi sonn nañ.
Torop.
Marché bi métti na.
Yii Seck, loo ci wax rek am nga loo bàyyi.
Jën manqué na, légume seer na, tey xamuñu fu ñuy jooyee. Lu ñu jënd tey, bu subaa mu yokku. Taxawaayu jigéen ci biir askan wi tey, góor ñi mel ni man, loo leen taajal ñu xeeb ko. Naw seen dépense. Te jamono bi jafe na. Ñu bàyyi la ngay joxe sa xalaat ci loolu.
Macha Allah Seck, fi nga dugg tey am na solo.
Jërëjëf.
Li nga wax rek, jigéen ñi macha Allah sonn nañu torop. Dañoo sañul yuuxu rek nag, ndax li Olof Njaay naan ku njëkk yuuxu da ngaa ragal, ñun looloo ñu daal.
Walay ragaloo sax waaye.
Metti na, ma ngi noonu, yuuxu fa nga yaakaare wala lay doon, ma ngi noonu, comme ni nga koy waxee saa su nekk rek. Marché bi metti na, boutique yi nekk ci koñ bi moom kenn waxatu ko. Li nga mën a jëndee ca marché ba sax sañoo ko jëndee ci boutique yi nekk ci koñ bi. Comme ni ko sama naataango bi waxee, sëñ bi ni mu ko waxee sànq, da ngay ñëw ci marché bi tey, ñu war la jaay kilo soble, war la ko jaay 250, ñu jaay la ko 300. Nga jël dépasse bi, ku ne xam na ni dépasse bi jigéen ñi sonn nañu ci dépasse yi. Góor ñi li ñuy joxe, yow di nga génnewaat lu ëpp loolu fuuf joxewaat ko. Nga war a ndugg, war a taajal sëñ bi ba mu baax, te la ñuy jënd seer na torop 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 torop. Kilo suukar, waxuma sax, dama jëlee la sax suukar bi, ndax bala nga ni suukar sax da nga ne dëwlin bu ñu togg ci kër gi. Tey dëwlin bu demee ba 20 litres dëwlin bi ñu koy jëndee ay 30 000 francs, bu ñu la joxee sa xaalis ravitaillement sax doo xam nan nga koy def. Balaa weer bee dee di nga débrouiller fu nekk, fu ne di nga fa daw aw fa. Te comme li Oustaz wax léegi rek, am na loo xamante ni mën nañ ko jariñoo ci suñu dëkk lañ ko bayee, mais suñu njaboot yi ñun dafa am ñoo xamante ni dañoo yoru seen njaboot ci loolu. Ndaxte tey njaboot boo ko tàmbalee tey toggal ko ginaar, tàmmal ko toggal ko yàpp, tey soo ko taajalee daxin du ko lekk, soo ko taajalee ceebu keccax du ko lekk. Te bëri na fi.
Dëgg la de.
Bëri na fi. Te tey lu ñu war a mën a dundee te duñu sonn bëri na. Mais nag li may man fi may insister rek mooy ñu gën a jàppale jigéen ñi ci surtout ci prix yi nga xamante ni moom la ñu yokk, muy li nekk ci marché bi. Metti na, surtout tabaski gii di jëm ñu jëm nag, ndax tey jii kenn ku nekk ñaan nga Yàlla togg ba mu neex taajal sa njaboot. Te tey bu ñu la joxee benn dépasse bi, nga dem ca marché ba war a jënd la ndugg ba mu baax, jënd li ngay jënd, tey lañ la joxe su matawul rek dina metti ci yow. Dina metti ci yow. Te am na ci góor ñoo xamante ni ci ñi ma ko sañ a wax, suñ la joxee ba pare dañuy taxaw fële di xaar nga togg taajal leen.
Am na ñu ni jafe-jafe yi prix yu cher yi dem na ba commencé def effet ci dundinu biir kër yi, ba commencé di jur sax ay violence. Ñenn ñi ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma seeni soxna ci jàpp ni dañuy wàññi dépense di ko jëfe feneen. Ñenn ñi jàpp ni dañuy defee, ñu baal ma ci kàddu gi, maa tey. Te loolu yëpp soxna yi ñoo koy subir di dund jafe-jafe yooyu, ndax prix yi ni mu chéré dem na ba commencé def effet ci biir kër gi. Kon est-ce que jarul ñu taxaw nag def ci pajtal?
Jot na ñu taxaw ci bu baax, ndaxte su demee ba jur loolu moom jot na ñu taxaw ci. Te loolu nga wax noonu mooy li nekk, parce que tey ji su fekkee da ngaa joxe si dépasse su 2000 francs di xaar tey ji añ ak reer, soxna si ñëw tegal la añ nag, reer bi war a mu ñëw togg ko, muy débrouiller nu mu ko toggee, wala heure taaj ko jot du ko taaj, su boobaa mën na indi leneen lu dul loolu noonu ngay wax. Mën na indi histoire boo xamante ni tas sax maara din taali mën na ci am. Ndax tey ji dépasse bi su demee 400, nga dem ci marché ba la ngay jënd ëpp na 400. Waxuma dara sax, mais soo ci génnee xaalisu ndékki xale yi rek, jàpp naa ne doo dara doo ci des. Gis nga dépasse léegi soo ci jëndee jën rek, jën rek ñemewuñ koo laal. Jën rek ñemewuñ ko. Dama jëlale ndugg yi nga xamante ne moom la ñuy ndugg sax, mu war a gën a yomb ci ñu sax, mais jën rek yow sañoo koo laal. Jën boo jëndee ba pare rek, bu ñu la waxee jën nga bëgg lu baax rek jënd jën ba pare, yow sa dépasse day dem toogi nee, nga dem lijjanti nag ndugg añ bi. Léegi nag nga war a jublu nag ci reer bi.
Léegi reer bi ran nga war a taaj? Da ngay toog nag di xaar ba xam sëñ bi dina la yokkal wala nga naxanteeg moom. Su fekkee ni nag rëy nga rëy goo xamante xëy na nga mënumaa wax ak sëñ bi kat, xaaral ma xool nu ma gën a lijjantee xale yi rek ba jox leen ñu tëdd. Su la Yàlla tasale góor goo xam mënu la comprendre, loolu mooy indi histoire. Parce que bu fekkee ne la mu war a reere reerewu ko, mën na naw la mu la jox nag. Naw am na ci góor ñoo xam ne moom duñ la naw luñ la jox, mais am na ci ñoo xam ne lañ lay jox dañ koy naw a naw a naw a naw ba buñ la joxee dépasse dañuy bëgg nga taajaleen reer comme na nga leen daan taajal. Parce que góor ñi nag gëmuñu nag ni benn yoon rek ni affaire yokku na de. Parce que fa ñu nekkoon ba léegi jógaguñ fi. Am na ci ñoo xam ne fa ñu nekkoon ba léegi jógaguñ fi benn yoon, seen dépasse yokkul, deful dara. Bërki dem dama ciy wax ak sama benn xarit, man ko ñun comme léegi boutique bi boo demee di jënd tàngal sax léegi dañ la koy yokkal. Kaani nga ñun la kaani Nescafé bi sax léegi jaratul 5 dërëm. Lu ñuy jënd, lu ñuy jaay, lu nekk ci biir boutique bi rek yokkal nañ la ko. Soble lépp lañ la yokkal. Ma ne ko léegi ñun jigéen ñi tey ñoo def marche bopp.
Waaw, est-ce que tamit góor ñi amuñu jafe-jafe bu toll ni barab ya ñuy liggéeyee, ndax njëg yi du les denrées rek moom moo yokk. Produit yi nga xam te ni boo demee secteur artisanat bi, produit yi ñuy jëfandikoo li ci ëppit yokku na. Ba tax loolu day yëngutu, day feeñ ci seen chiffre d'affaires. Liñ daan yaxantu di ci for, daanaka day wàññiku. Est-ce que loolu deful effet boobu tamit ba tax ñoom du ñu mën a jóg dem ci yokk? Ndax ki nga xamante ni nii kuy wut 10, amoo juróom, juróom te la, kañ ngay am loo demee? Est-ce que du jafe-jafe boobu tamit jàppul góor ñi tamit bu baax?
Waaw, loolu tamit mën na nekk, loolu tamit mën na nekk. Waaye ba tey man jàpp naa ne li gën a métti dëgg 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 ci dund gi la. Li métti dëgg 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 ci dund gi la, ndax parce que loolu lañ gën a utiliser ci li ñuy lekk ak li ñuy naan. Moo gën a nekk ci loo xamante ni métti na ci jànkonte gi nga xamante moom la jigéen ñi di jànkonteel.
Mais lan nga gis comme solution?
Li ma gis comme solution, ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore wàll boobu di ci saytu, muy commerçant yi ak ñi nga xamante ni comme sëñ bi ni mu ko waxee sànq, gis nga ñi nga xamante ñoo war a yore wàllu contrôle gi, dañu war a dugg ci boutique yi di xool boutique yi ci koñ bi li ñuy jaay. Parce que da ngay nekk ci koñ, boutique nekk fe, boutique nekk fe, te ñoom ñaar, ñoom ñetti boutique yooyu yëpp kenn yamu ceeg sa morom prix. Da ngay obligé dem ci boutique bi nga xamante ni moom moo gën a yomb, ndax soo gisee kii jaayee litre diwlin di ko jaayee 1100 francs ak kii di jaayee 1200, balaa ca nga dem ci ki nga xamante ne moom mooy jaayee 1200. Ñun de li ñuy wax, ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo jigéen ñi, ñu gestuwaat jigéen ñi te xam ne góor nag amul lu dul joxe dépasse am, amul lu dul joxe dépasse am ki nga xamante ne moom mooy soxnaam, mu toggal ko, te day toog ba togg ki pare wala mu liggéey wàcc ñëw fekk te toggam. Te ki nga xamante ni moom ngay jox sa dépasse nag, dafa ñaan Yàlla soo ko joxee dépasse am, sa dépasse su ñëwee togg ba mu baax, taajal la nga lekk ci anam ba nga xamante ni moom mooy li gën.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, di kaddu sama jigéen bu baax bi lee. Macha Allah, vraiment ni mu décoré waxtaan wi am na solo. Te it jigéen ñi dañu am solo ci réew mi. Jigéen ñi sonn nañ. Jigéen ñi ñooy kër yi. Ñu ngi boole lakk, boole sonn, boole coono ak jafe-jafe yi nga xam te ni ñu ngi koy traversé. Ndax léegi toggatuñ sax ci kër yi. Ñu ngi boole daw di wuti, ñoo ba war boole ko gérer kër yi ba pare, kenn mënu leen ci njaboot gi. Jaaraama sunu jigéen yi, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax.
Te xanaa xamoon ni sekk dañ naan jigéen tey boo ko joxee dépasse, ma nga cey wàññi lu mu demee ji avec, mu ngi ciy wàññi loo xamante ne da koy defe ji natt. Nekkatuñ ci monde boobu.
Joxoñ nañ leen ko de.
Nekkatuñ ci monde boobu noonu.
Nee nañ boo leen yoree dépense bi, li tax muy manqué léeg-léeg bëccëgkat bi ñëw nga coppati ci benn.
Déedéet, gis nga jamono yooyu.
Benn kilo ceeb.
Gis nga jamono jooju noonu, nekkatuñ ci jamono jooju. Jamono ji métti na métti goo xamante ni toujours yow jigéen ki, parce que benn jigéen toogatul nag, jigéen ñëpp a ngi takk seen digg, xaaratuñ sax góor defal leen. Kon góor day def benn, jigéen def ñaar. Ci jamono jooju lañ toll. Amatuñ lu ñuy joxe ci natt, amatuñ lu ñuy joxe di ko jël di ko yóbbu ci ay avec. Lu ñu am rek indi nañ ko ci kër gi.
Macha Allah, lu ñu am indi nañ ko ci kër gi. Di kaddu Absa Ndiaye, vraiment nekk jàmbaar, borom xam-xam la nag, ndaw la mais borom xam-xam la. Day am solo saa yi nu toogee ci jotaay yi, toog ak jigéen ñi nga xam te ñoom ñooy kër yi. Alors monsieur Guissé, ba dañuy dellusiwaat ci yow. Fi mu daanele noonu la ñuy dellu siwaatee. Jafe-jafe yi dafa jékki-jékki mel ni luy commencé jéggi dayo. Day baax nag bu tollee foofu ñu dajale les acteurs ñoo xam te ni ñoom ñoo seq penc mi, ndax dañuy dégg El Hadj Momar Samb naa réew doo su ko pàccoo mi des koy pencoo. Waaw, pencoo mi nag weesu ñu toog exposé problème yi, xam pajtal gi. Ñenn nag joxe nañ leen baaraamu tuuma ni yéen ñi nga xam te ni yéen a teewal consommateurs yi, da ngeen a àndul. Benn bi ci topp, nee na liggéey bi ni ngeen war a taxawee, taxawaay bi dafa des. Ñenn ñi sax jiiñ nañ leen ni da ngeen a bari ay pàcc yu ngeen xar. Loolu néewal na leen doole ba fi ngeen war a mën a boole seen bopp Ak it état mën leen a jox wàccuwaay wi war. Nee na loolu des na loolu, yan kàddu nga ci mën a.
Waa, jërëjëf monsieur Seck. Absa dafa wax wax ju am solo, waaye balaa ma ciy ñëw, il faut ma ñëw ci oustaz, ndax oustaz dafa yëkkati kàddu yoo xam ne am na solo lool, parce que dafa wax ne suñu mag ñi ñoom bi ñu fi nekkee, lu ñu daan sol fii lañ koy defaree, lépp lu ñu daan lekk fii lañ koy bayee, ba ci seen dëkkuwaay sax fii lañ koy defaree.
ba ci seen
Mu nekk lu am solo. Loolu rek war na tax am lu ci Sénégalais yi jànge ci kaw loolu. Loolu moo tax ñun dañuy wax consommer sénégalais, te loolu dafa war a mën a nekk. Li tax mu war a nekk mooy Sénégalais yi ñoo war a mën a yaraat seen bopp, parce que bon, li ñuy wax ni dafa cher lépp mën nañoo bañ a génn, parce que tey bu dee soble wala muy pomme de terre, lépp ñu ngi koy béyee fii ci zone de Niayes bi, n'est-ce pas? Ah, lépp lu mu bana doon, bu fekkee ni lu ñuy naan la, suñu jigéen ñaa ngi fi di def céréale locale. Defe naa ni jus boo bëgg ci transformation, ñu ngi di leen former ba léegi. Jus boo bëgg, boo bëgg rek laa la wax, boo mën a laal mënee su ko lim, jigéen ñaa ngi koy defar. Kon léegi ku jëndati sax luy jóge bitim réew ci lu ñuy naan, benn moo gën a baax ci wér-gi-yaram, moo gën a tee baax te jàppale sa askan la tudd. Wax na ko Absa, dina am foo xam ne dinaa leen fa condamné aussi ñoom jigéen ñi.
Dogguma la, man sama kër.
Waaw.
Durant weeru koor bi yëpp, maa ngi nuyu sama njaboot, ñooy transformé li ñuy naan.
Exactement.
Ay jus façon fruits yi.
Absolument.
Ñoom ñoo koy transformé ci biir kër.
Mais c'est que loolu mooy jëmale réew kanam. Waaye nag souvent aussi il faut ma cokkaas Absa, parce que man Absa li mu wax ci boutique gu koñ yi, dégg nga boutique yi bu yii di jaay mu ngi woote contrôle, mais man damay dem ci boutique. Mais tout récemment yàggul am koo xam ne dañu ko jaay gaz. Gaz bu mag bu 6 kilos mu ngi jar 3000 yi, boo ko joxee war nañ la ci delloo 2 dërëm. Mu dem jënd, ma ne ko loo ko jëndee, mu ne ma 3200. Ma ne ko kaay, ma ñëw ci boutique bi wax, mu ne ko delloo ko xaalisam. Waaw, bu la boo ko delloo sul xaalis, xaaral léegi ma woote ñu noonu. Mais ndaw si nekk moroomu ab sa ci wet gi dafa nangu sama téléphone. Grand, Yàlla nañu Yàlla xéewal rek nu am lu ñu koy jënde. Kii sunu boutiquier la, kii moo nuy lebal bu nu amul, dimbali nu doo ko yóbbu, téye sama portable par force te xamuma. Ni ma non non non, bul woote, bàyyi ko rek, dimbali ko lim nuy jaay. Mais sentiment boobu te moom man, mais loolu aussi yow nan ngay mën a defee sa liggéey? Kii ci boutique bi moom dañ koy ŋàññ ni day jaay lu cher, mais boo ko bëggee jàpp ci li muy jaay pour arranger leen, ñu ne non, doo ko jàpp. C'est parce que peut-être borom boutique baa ngi leen di lebal bu ñu amul, te bu jaayee lu ëpp lu dul loolu aussi du ñu ko nangoo boole. Parce que tey nga jël sa téléphone woo association de consommateurs, parce que man defe naa ne kuy déglu rajo bi ak émission télé sax am naa ko, kuy déglu rajo wala bu ngay déglu dégg nga turu yaat ma gisee bis bu dee man coow ak jàppale askan wi rek, man moom laa fi nekkee. Waaye nag loolu mu wax, defe naa ne dina consolider li nga xam ne moom laa wax ci corps de contrôle yi, ndax corps de contrôle yi bu amoon flambée bi ñuy wax ni moo am, kon dina wàññeeku. Mais de mooy, mais mooy li ma wax léegi, chef de service du commerce bi moo liggéeyul. Bu jëloon ay agent am tabb leen, li tax bàyyi ko fi ci biir commerçant yi, ñuy dem di contrôler commerçant yi, xam ne ñii kat dañoo fixé ay prix te dañ koo war a régler pour jàppale askan wi, kon mu def ko. Mais defu ko, c'est un malheur, parce que tey xoolal soble bi li ñuy yokk yokk soble beeg pomme de terre bi, wax naa ko sànq, lépp fii lañ koy béyee ci zone de Niayes bi, mu ngi fi doy sëkk. Tey kilo soble loo koy jënde? 50 dërëm. Ah, dégg nga, ah, moom nga koy jënde ci boutique bi. Pomme de terre bi fi mu ne dem na 500 actuellement fii may wax ak yow, jaay nañ ko 500. Te boo xoolee des fois dañuy dem ba mujj pomme de terre bi ñi koy bay ci àll bi, boo xoolee ay Daaru Xuddoos daaw pomme de terre bi dañ ko doon gas di suul, dafay yàqu. Te loolu jógewul bitim réew, mais ci réew mi la lañ ko bayee. Mais pourquoi kon muy yéeg? Te ñoom benn jàmbat la ñu am, te ñun dañ leen koy jooyle, mooy fu ñuy denc bu ñu demee ba nga xam ne seen récolte bari na, ñu am fu ay magasin yoo xam ne dinañ fay mën a denc. Alors dégg nga, seen magasin de stockage pour conserver ko, comme Sidi Jinda nga xam ne ñoom mu nga fële ci booru Fuuta si ñoom, xam nga gis nga pomme de terre bi bu ñu demee ba manqué na, te biy jóge, même biy jóge bitim réew sax, gis nga dañ ko aj, dañ ko arrêté.
Mais Foofu aussi monsieur Guissé.
bu soble biy jóge bitim réew ñëwul. Waaw.
Xam naa ni dinañ ci jokkoo ku mel ni Ali Ndiaye.
Waaw.
Nekk ki jiite filière oignon bi.
Effectivement.
Foofu y a un problème. Parce que ñenn ñi nee nañ, malgré dañuy pousser pour nit ñi di consommer local. Mais ñenn ñi ni soble mbay mi aussi, bu jigéen ñi buñ koy togg day bari ndox.
Waaw.
Qualité bi day manqué.
Waaw.
Importé bi moo gën a riche en qualité.
Xam nga foofu li ma la fi mën a tontu, Aly Ndiaye waroon na fi teew sax, parce que neewoon nañ ma dina fi teew pour ñu discuter ci loolu, parce que moom xam na filière oignon bi. Parce que oignon bi aussi dafa am ay qualité. Ay qualité, am na ñetti qualité. Moom bu fi newoon dina ko faram pàcce, bu gën a baax ak bu baax ak bu baax. Mais ak en âme et conscience nu mu mën a mel, soble bi ci réew mi lañ koy bayee, donc warul am flambée.
Dina ànd ak ñun ci sunu émission.
Te gis nga ñi koy contrôler mooy ARM, kuréel gu ñuy wax ARM. ARM mu ngi ci biir section direction du commerce. ARM googu dañ ko joxul jumtukaay gu mat goo xam ne waroon na mën a dem di contrôler ñi nga xam ne ñooy jaay soble bi ak pomme de terre bi. Loolu mooy li manqué. Waaye bu fekkente ne ARM joxoon nañ ko jumtukaay bu mat sëkk, Boo xam ne moom itam ay agent dinañ mën a dugg ci marché bi, def contrôle bi war, kon flambée bii ñuy wax du yëgsi fi muy yëgsi. Waaw, c'est ça le problème. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo gàllankoor dëkk bi. Ku nekk di wax, bu fekkoonte ni commerçant yi tegu nañu fi ñu war a tegu, di respecter prix yi, li nga xamante ne alors moom nga xam ne lépp consommé sénégalais la ñu wax, ñu koy béyee ci réew mi, ñu di ko jaay prix yoo xam ne mooy prix yu normal, yoo xam ne fay homologué nañ ko, muy prix yoo xam ne dañ ko homologué, mooy prix yoo xam ne dafa fixe. Ba ko état di bind, dañ koo bind, fixé ko, kenn mënu koo yégal, kenn mënu koo wàcce. Mais loolu yëpp respecté wuñ ko. Askan wet xamuñu ci lan lañ ci war a def, ndax ñun dañuy wax droit du consommateur et devoir du consommateur. Consommateur bi dafa war a gëstu li nga xamante ni ñu ngi ko bëgg a teg ci biir marché bi te teguwul ci yoon, na ko jaral mu xar ci tànk tubéyam moom itam, ba nga xam ne li nga xam ne mooy droit am, mu bañ kenn ku ko xañ, te devoir am mu di ko def. Loolu nag mooy li nga xam ne en général moom moo ñu manqué, parce que prix yooyu yëpp dafa war a wàcc. Waaw, bu paree nag dinañ dem ci prix yi nga xam ne mooy jógee international, mais li ñuy wax yëpp flambé la. Fii lañ ko bayee te fii lañ koy consommer. Donc lan moo waral alors ñu war koo mën a yokk? Mooy manque de contrôle. Ba bokk na ci li ci nekk.
Léegi nan ngay jàngatee commerçant yi bu nu yuuxoo wàllu, daan ni dañu bëgg ñu tëjal leen importé bi.
Waaw.
Pour nit ñi consommer local, pour ñoom ñu gis ci seen bopp. Ñu defal leen loolu ba pare, état fekk si leen ci. Mbir mi nekk en pénurie. Ñoom ñu jël li ñu am dem denc ko. Ba prix bi yéeg, ñu gën koo doubler wala ñu tripler ko, di ko jaayaat askan wi.
Mais ci loolu la ñu dëkk ak askan wi. Tey bu ñu jëndee marchandise, supposons bu ñu jëndoon marchandise par exemple, ñu jënd ko tonne bi à 55 000 francs tey, ñu ni produit boobu kat jekki nañu jekki, état wàññi na ko, ah, mais gis nga duñ ko nangoo wàññi. Duñu ko nangoo wàññi, dañ koy aj wala ñu denc ko. Alors di nga di xaar produit bi alors pour que mu gën a yokk pour seen avantage. Te buñ nee wàññi, alors wàññi nañu un prix rek, da nga gis alors naka la ñuy comporté woo ñoom commerçant yi. Mais loolu yëpp li ko waral du dara lu dul dañu amul ay contrôle, corps de contrôle yu dëgër. Parce que corps de contrôle yu dëgër bu ñu fi nekkee tey di dugg ci seen biir, xam ne askan waa ngi loru ko, coow li bari na. Waaye nag alors ñun de, chef de service bi fi nekk daf ñoo woon sax ginnaaw, ndax bëggul sax alors dégg nga certaine collaboration ak ñun, surtout rawatina man mi nga xam ne man injustice rek laa bañ, te man damay xeex, man damay xeex, man dara yëngalu ma. Waaw, dégg nga bi li mu def it terewul damaa woo kilifaam ko ko yilif te ko xamal ko ni muy comporté woo au niveau de Thiès.
Léegi Ger gi ñu leen di jiiñaat.
Y a pas de problème. Waaw.
Ñenn ñi ni.
Waaw.
Li tax ñenn ñi mënuñoo def seen liggéey, dañu nekk dans le besoin.
Waaw, exactement.
Ba tax ger leen.
Mais loo ci
ki war a contrôler. Te nekk dans le besoin. Est-ce que kooku dina mën def liggéey?
Mais loo ci wax am na. Parce que mënuñu ñu fixer un prix, oustaz. Ni prix bi lii lañ ko fixé, lii lañ ko jaay, te bañ koy fixé mbooloo ñëpp a teew. Te ba nu jógee danoo wax ak média yi, wax ak askan wi, lii buñ ko dépassé. Ñu ni leen yéen lii kat seen liggéey la, teg leen seen bët xool, ñu sant leen loolu. Président de la République aussi wàccoon ak ñoom. Ndax moom itam ba mu gisee ni mbir mi jaxasoo na, 50 milliards la yëkkati et quelque. Ni léegi man lii naa ko dugal alors pour que mu jàppale gafaka askan wi. Loolu ba mu demee ba alors ñàkk ñu koo respecté, dafa fëgg ñi nga xam ne ñoom mooy opérateur économique yi. En l'occurrence UNACOIS bi nga xam ne mooy structure bi fi gën a mag, ñoom UNACOIS ñu wax ak seeni ñooñ ni ñoom it nañu wàññi. Ba ñu defee loolu, ñoom waroon nañoo yor seen kàcciri, ku wàññiwul ñu mën a dal sa kaw. Waaye nag bu fekkente ne leneen daa nekk ci diggante bi lu kenn mënta tudd, xëy na looloo tax liggéey bi niñ ko waroon a def xëy na moom mu sooxe. Waaye liggéey bi moom en âme et conscience, liggéey bi dafa war a dox ba askan wi duñu ci loru. Te askan wi fi mu nekk dañoo sonn, sonn nañu ni ko soxna si waxee. Vraiment ñoom jigéen ñi sax ñoom ñoo yor kër yi. Boo demee ci géej gi alors boo ko tuddee daanaka li fi nekkoon ci ndawal ku néew gisatuñ ko, ñoom gisatuñ dara, lépp lépp gën a cher, te ñoom aussi xamatuñ fu ñu koy jooyee. Waaw, dégg nga, parce que tey waroon na tey jii en âme et conscience sobleeg pomme de terre comme aj nañu la waroon a jóge bitim réew ñëwul, waroon na yomb ndax ni mu tuuroo. Waaye gis nga korité bu jubsee li muy tuuru lépp, boo seetloo soxna saa ngi ni ab sa temps yële gis nga wàññeeku woon na ba daanaka alors pomme de terre dañ la koy may ak soble. Waaye naka la korité jub si rek ak tabaski rek ñoom ñu yëgal ko. Du kenn nag ñu dul commerçant yooyu nga tudd. C'est des commerçants véreux, ñoom ñoo ko def. Dañoo amul ku leen contrôler pour que ñu teg mbir mi ci yoon, te askan wi rek ñoo ci loru.
Macha Allah, di kaddu représentant les consommateurs. Monsieur Guissé, Ali Guissé jàmbaar la.
Ñun nag tooñuñu kenn. Tooñuñu kenn. Ne nit ñi ñoo ñuy jiiñ naan alors ñun dañ leen a jàppalewul wala danoo jubawul, mais ñun nun leen di jàppale. Mais ñun duñu sanctionné.
Macha Allah, dinaa ci ñëwaat.
Ah waaw, voilà, très bien. Après dañ ci ñëw.
Yàlla dinaa ci ñëwaat. Ñu fàttali leen yéen a ngi toog seen plateau spécial ci waajtaayu tabaski bi la ànd ceeg li soxal askan wi. La RTT TV di télé bi nga xamante ni saa yu toogee rek day dugg ci biir kër yi, dugg ci dëkk bi, xool li nga xamante ni moo soxal askan wi, mu waxtaan ak ñu dem seetaan publicité, dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bu mag bi la.
Waaw, ba tey ñu amaan mbégte ak kontante bu baax a baax ci jotaay bu am solo bi la ñu toog ak yéen di waxtaan. Saa su ne ni ñu leen koy waxee rek, dañuy am kontante di toog ak askan wi, di waxtaan ak ñoom ci li leen di soxal, ndax seen mbégte mooy suñu bànneex. Alors ñu dellu si waat ci waxtaan wi. Oustaz, monsieur Guissé dafa wax wax bu am solo. Te diine, ñun diine daf ñoo tënk.
Dëgg la.
Ndax boo gisee ñu ni nit jullit libre, bu nee jullit nag, Sénégal yëpp ni seetaan. Mais nous sommes des 95% des musulmans. Alors que li ëpp comme tabaski la ñuy waxtaanee, di feetu jullit. Daan nañ dégg ñuy wax ni yonent bi daan na wax naan, maanaam boo xasee ba gëm Yàlla, gëm yonent bi, libre, da nga nekk ci kaso. Maanaam adduna sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Addina kaso la ci jullit, di àjjana ci yéefar. Kaso boobu ñenn ñi dégge ko ni mooy sañoo defee nu ne, sañoo waxee nu ne, sañoo looy def te doo ci am appréciation wu diine. Nga dégg fi monsieur Guissé daane léegi ci njiit li nga xamante ni nii dafa jóg taxaw engagé wu ni damay jaay nangam, yëg ni njëg gaa ngi yokk, mu daal di koy denc ba njëg gi dem ba yéeg, mu triplé prix bi, di ko jaayaat ngir gën am koomam, gën a duun. Loolu ban wàccuwaay la ci diine ma wax?
Waaw kay, jërëjëf Seck, wax nga wax bu am solo. Bu ñu nee àdduna mooy kaso jullit, dañuy bëgg a xamle rek ne doomu aadama dafa bëri yu nekk ci moom, ci jëmmam, yoo xam ne bu ñu ko bàyyee ak xelam ak doxeenu boppam, dafay yàq àdduna bi. Parce que doomu aadama bakkan dafa nekk ci moom, bànneex nekk ci moom. Da ngay gis sa njaboot, boo leen joxee dund bi nga xam ne war nañ koy dundee ci at wala ci weer, boo leen contrôlé wul, da ngay gis dañ koy yàq ci ay fan. Loolu moo tax doomu aadama dafa am lu nekk ci moom loo xam ne mala lañ koy mën a tuddee wala nuñ ko mën a tuddee. Loolu moo waral ñu daal di koy wutal yu ko ñag. Ñag boobu ñu ko ñag ba nga xam ne du déraper, du yàq. Loolu mooy kaso bi ci moom. Te loolu mooy li nga xam ne moo koy muccal, ndax mooy tax dundam mën a ñoŋ. Xam nga bu baax ne ñi nga xam ne ñoom amuñ lu leen contrôler ci wàllu diine ak yooyu, ñi ngi def lépp léegi. Mboolem lu contre nature léegi ñu jël nañ ko daganal ko, xam nga. Loolu nag kaso bi ñu ko waroon a tëj, tëjuñu ko, ñu libéré ko, moo indi loolu.
Te loolu, waaw. Est-ce que du instinct animal boobu nekk ci nit mooy faral di manifesté wu, ba tax nit jëf ji muy jëf, bàyyi ma bi sax jomb na ko?
Waaw.
Ngir imaginer penc mi nga nekk, Yàlla ma ne la gan, nga war a jariñ nit ñi, nga dëkkee rek di leen jariñoo. Tey nga yëg ni lii kat nit ñi nekk nañ dans le besoin te seen dara matul, nga triplé ko.
Loolu la.
Di leen ko joxaat.
Loolu la, loolu Alquran wax na ko. Am na fu muy wax ne in huwa illa kal an'am, ñooñu de dañoo mel ne ay jur, ba yàgg mu ne bal hum adallu, ñoom ñoo gën a réer sax jur gi. Ndax jur gi ñoom mën nañ leen a sàkkal pexe bu ñu demee ba nar ñoo jaaxal, waaye doomu aadama doo ko mën a sàkkal pexe. Looloo tax day dem ba li muy sikkal ak li muy yàq, mala sax du ko yàq. Loolu moo indi loolu, ndax li ma la wax léegi, yi nga xam ne moo ànd ak doomu aadama tey ay noonam nekk ci biiram. Soxna si dafa wax lu am solo. Sénégal bokk na ci li tax ñu gën a am problème mu dund, façon dundin wi ñuy dund. Wax na ko nag, parce que neexu la dindi léegi, neexatu la dindi. Waaye boo xoolee dëkk yi ñu wër, mboolem dëkk yi ñu wër, façon bi Sénégal di dundee bokkul ak ñoom ni ñuy dundee. Loolu bokk na ci li indi suñu jafe-jafe, ndax ñun suñu dund weesuwul diwlin, ceeb, jën. Boo xoolee dépense bi, boo ko joxee jigéen ñi, bu ñu demee daanaka dañ lépp mën nañ ko yemale ci benn affaire boo xam ne mënoon naa ñàkk.
Sama jën yi yóbbu na sama dépense.
Waaw, wala diwlin ji Yóbbu na dépense bi.
bu nu miin ci kër yi.
Te pourtant li ñuy lekk nii rek du lekk, lekk bari na. Damay wax ne Sénégal lekk gu baax am na fi te yomb na. Waaye ñun yoon wi ñu tegee nga xam ne lépp nag jigéen ñi ñoo ñu fa teg. Ñoom jàpp nañ ne bu ñu demee ci marché bi, li ñuy jënd chaque jour loolu rek la. Te loolu dong du lekk. Boo demee ci dëkk yi ñu wër, dañuy lekk yeneen lekk yoo xam ne boo ñëwee fii ci réew mi duñ ko gis, doo ko gis. Bala nga ko gis da ngay dem foofu. Te lekk yooyu baax na ci seen yaram, te itam gën naa yomb. Kon loolu itam faaw ñu bàyyi ci xel, jéem cee delsi bu baax a baax, gën cee tàggat njaboot gi ba ñu jëm koo tàmm. Loolu itam dañuy dimbali, ndax jamono fi mu toll nii gis naa ne jafe-jafe yi xëy na arrêté gul, dana dem ba ci kanam. Waaw, sëriñ gis itam ñëw ci wàllu li nga xam ne moom la ñuy bay ci réew mi, ci suñu réew yi.
Oustaz, doguma la, Yàlla bu la dee do nga yaakaar ne loolu nga wax noonu ci soxna yi, ni soxna yi ñoom ñoo leen yóbbee lekk googu nga xamante ne moom ngeen di lekk.
Waaw, bëri nañ ci, am nañ ci part de responsabilité.
Yaakaaroon ne tamit borom kër bi nga xamante ne dafa takk soxnaam indi ko ci kër gi. Kooku papaam yar ko ci anam ba nga xamante ne moo gën a rafet ca na mu war a yare njabootam. Te jël soxnaam indi ko ci biir kër, jox ko dépasse. Kooku bu jëlee dépasse am dem jënd kecax.
Comme ni ma ko waxee sànq, jënd keccax wala mu jënd noflaay, ñëw defar mbaxalu saalum, ñëw tegal ko sëriñam, est-ce que xalaatul la ko cay fekk après?
Waaw.
Ba tax amul fitu def lu dul togg ceebu jën bi nga xamante ni moom la yelloo saa su nekk di ko togg, wala mu dem jënd ginaar wala ndawal ñëw toggal ko borom këram tegal ko.
Waaw, xam nga ñun li jàngoro bi dafa am jàngoro bu nekk ci ñun. Jàngoro boobu mooy jàpp borom kër gi ba mu tegal ko ñam wu riche bu baax ci yaram, bu am ay vitamines yoo xam ne lépp ci réew mi la jógee, mu sabotel ko ko wala mu xeeb ko wala mu wax ko ci loo xam ne ëllëg du ko ñemee taaj ñam yu mel noonu. Ndax ñun dafa am benn complexe bu nekk ci ñun bu doy waar. Tey bu ñu tegoon fii ñalang wala mbaxalu Saalum, teg fii ginaar boo xam ne ci réew mi lañ ko xonte, fii la juddoo, ñu nen ko fi, boof ko fi, ñu rendee ko fi, salade si ñu bàyyee ko fii ci ñaay bi, jënd pomme de terre bi fii ci ñaay bi, mboolem li ko composé lépp jógee ci réew mi, buñ la ko tegee danaan li ñamu tubaab la ngay wax. Ñamu tubaab la, te ñam woowu ñu tuddee ñamu tubaab, suñ ñamu wolof bi moo ko gën a riche fuuf, gën koo baax ci yaram. Kon jàngoro jooju dafa nekk ci borom kër yi, jàllaale ci soxna yi. Bi ci des tam, soxna yi itam ñoom la ñu jébbal wàllu lekk ci kër gi. Te loolu tam erreur nag gënu koo rëy.
Foofu oustaz dañ cee joxoñ sax baaraamu tuuma ci soxna yi. Ndax nee nañ jigéen ñi ñoom ñooy borom kër yi. Jigéen moo géré biiru borom këram. Yow ku jigéen ki, comme li ab sa wax léegi, du ma ci ànd ak moom. Parce que góor dirigé wul li mu war a lekk. Léeg-léeg soxna si mën na initier benn menu, defar ko, préparer ko, bien préparé, ñëw présenté ko jëkkëram ak mu ànd ak ay kàddu aussi à la manière. Ah, tey de surprise laa la defal ci lekk sàngam. Bu doon benn, comme ni ñu koy waxee, benn pepe sou wala benn nangam. Changer menu wala tey mu man sama maam daan na jël yomb wala jombas. Boole kook ñebbe. Defar ci benn plat, natt la ko tudde woon. Boo amee cere da nga ko ci mën, boo amul cere da nga jël sax diw ko ci sa mburu lekk dem. Et pourtant da ciy def lépp ay vitamines yoo xam te ni lépp fii ci suñu produit local yi la. Alors que mais nee na jigéen ñi ñoom li ñu tuddee defar ba mu baax, tuddee ko li tax cherté gi kii leen mooy seen lépp rek bëgg nañ décor, luxe, rosi bi fële nangam. Te may dégg ci yenn docteurs yi ñu ni sax yenn éléments yi boo ko rosé sax ferñeent ya dem na, matière bi nga am noonu rek, waaye defatul effet. Loolu yéen jigéen tamit joxoon nañ leen ci baaraamu tuuma.
Waaw Seck, li nga wax am na solo, ndaxte am na togg yoo xamante ni mën nga ko togg ba mu neex te doo ko rusi. Am na togg yoo xamante ne mën nga ko togg ba mu neex te nekkul ceeb, nekkul ganaar, nekkul yàpp. Mais dafa am góor ñoo xamante nii sañoo leen a tegal dara lu dul la ñu xam. Tey am na ci góor ñoo xamante ne loo leen jox ñu lekk ko rek mu fees ci seen biir te tegin, xam nga liñ naan lekk neexul, tegin moo neex. Góor am na noo koy tegale rek, xëy na lu mu bëggoon a wax du ko wax, mais am na góor ñoo xam xamuñu loolu. Am na góor ñoo xam mënoo leen a jox lu leen neex lu dul li ñu xam. Dafa am. Moo tax
Mais pour ñu consommer local, est-ce que jaruloon soxna yi contribuer ci ak jigéen ñi lay seetaan, ñu jéem a xool yi fiy ñore, ñu ciy préparer ay produits? Parce que mboq mi tey li mu mën bari na.
Torop.
Man sama maam daan na jël mboq mu defar ci cere. Tu vois, defar ci yeneen i produits. Fan yee rek invité nañ ma benn plat boo xamante nii ceeb la bu ñu toggee mboq. Soq sol la tudd. Dañ koy defar mboq, dañ koy defar ci dugub bi suuna. Loolu sama benn xarit bu nekk ci Natural Bio, maa ngi leen nuyu au passage. Suñu ay partenaire lañ. Ibrahima Vito Sall invité na ma ci. Mais vraiment mu nekk plat bu extraordinaire, ma dégusté ko et tout. Te loolu ñu ngi ko liggéeyee ci mboq ak dañ ko liggéey tamit ci
Waaw Seck, doguma la, waaye jigéen ñi dañ ci am part de responsabilité bu mag. Bu ma bañee ñu mere ma, damay wax ni rek maanaam togg lañ mënul.
Dañoo bëgg rosi de.
Maanaam togg
Li nga wax doy na waar.
Dañoo bëgg diwlin aussi.
Ñu jégal ma, waaye togg dañ koo mënul.
Diwlin aussi.
Ndax togg dafa laaj xam-xam boo xam ne, parce que boo xoolee jigéen ñi, boo demee ci kër yi, kër yëpp li ñuy togg benn la.
Oustaz, li nga wax
Kër goo dugg ba cëg, benn plat bi ko fay fekk, benn cafka, benn façon, benn couleur.
Suppu kànja.
Waaw, loolu rek nga fay fekk.
Oustaz xas na jigéen ñi.
Léeg-léeg ñu daal di dugal tuuti mbaxalu Saalum, xam naa ngeen ni
Te sax ñi ko ci man bëriwul, ndax jigéen bu demee ba mënta mooñ, mënta araw, ah, yu bëree baree bëri mënu ko. Togg yi ñuy def, góor ñi sax mën nañ, parce que léegi ñëpp mokkal nañ
ko. Ci ni toggal ma cere na am mbuumu saab-saab.
Xam Jeex na, te lu ko gën ci yaram amul.
la lan mooy mbuumu saab-saab. te boo nee Boo nee neema daay.
Fekk jigéen ñëpp a mën a togg cere.
Non.
Léegi daal
Dafa Yàlla dafa def benn jigéen sonnatul ci dara.
Parce que bu dee cere bi ñu ngi koy jaay, bu dee araw bi ñu ngi koy jaay, bu dee sankal bi ñu ngi koy jaay. Xanaa kañ dafa fekk ni góor ñi nga xamante ni ñoom ñooy préféré yenn plat yi. Ñooñu kay ñoo jar a wax, oustaz. Góor ñi, jigéen ñi dañoo mën a togg de. Fii amul benn jigéenu sénégalais bu fi nekk bu mënu togg. Loolu moom, oustaz, dafa d'accord ak yow.
Waaw, foofu la ñuy dellusiwaat sax ak monsieur Guissé tuuti. Guissé, ñu seetlu loo xam ne jafe-jafe la ci réew mi. Tey boo demee, waxuma la Thiès, dañ daan wax naan zone industrielle la. Boo xoolee, y a des carrières ici. Ñu ni bari nay xeer, xeer bu ñuul bi, xeer bu nangam. Ñu yaakaar ni ba ci phosphate bi nekk fii tout près rek ci Taïba, zircon bi feeñ fa barki démb. Alors que richesse mi ngi fi. Mais li muy doon zone boobu nga xam te ni wàllu xeer ak suuf si riche la ci côté boobu, noonu la amee tamit ci wàllu nanguk mbay. Ndax boo demee Fass Boye soriwul dara. Boo demee fii Jogo, gis nga li fay ñore. Ba ci Pire. Léegi ñaam bi boo musaan am ñaam bi bu ñor dëgg, Pire la ñuy wax. Alors que Thiès li ko wër lépp, mais Thiès y a un problème. Ba ci récemment ñu gis lu mel ni Touba fruit, seen fruit, ba ci Djilor, Thiénaba, Xaban, ñu nga fay bay des guana, des pastèques, voilà, di fa bay soble bu bare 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 boo xam ni Thiès wuruloon a am boobu jafe-jafe. Mais ci biir Thiès, c'est quoi le problème?
Voilà, il faut ma wax tuuti ab sa ne ko xam nga yéen jigéen ñi mënuñu lu dul sargal leen, sant leen. Bien que oustaz wax na sax di alors xëy na mënu leen togg, waaye c'est que da ngeen ci sawru, ndax man mi wax ak yow, man dama dëkk ci kaw bi. Man damay bu ma lekkee cere, maay dem toog ba caag ma dem nduggal sama bopp coro, ñëw jox soxna yi kenn ni ko toog tey cere laa bëgg a reere. Su ëllëg bu ma bëggee lekk laax it, maa koy jëndal sama bopp, ñëw ni nañu ma toggal laax. Xam nga ñoom mën nañ ko, dinañ ko defar ba mu neex, mais dañ ci sawarul, sawaruñ ci pour togg ko reer wala ñu defar ko. C'est ça le problème. Mais d'accord, man ngeen, mais da ngeen ci sawarul. Bon, c'est que laaj bi nga laaj dafa am solo. Gis nga fii Sénégal, Yàlla moo fi def ñaan jaarale ko suñu kilifa diine yi. Lépp lu fi nekk rek mën nañ ko bay. Xoolal tey li ñuy jëggaani nii yëpp di ko jëggaani, mu ñuy indi problème. Du yaa ngi ni problème mu blé bi moo taxoon le président Macky Sall tukki.
Effectivement.
Dep foofu waroon nañ ko dépasser bu yàgg.
Am na ñu bind benn laaj.
Parce que ñun xoolal Xoolal li ñu yor ci suuf. Tey boo jógee fii Thiès ba kere ngay dem Richard Toll, ay tool yu boy yu kenn béyul rek moo fi nekk. Boo jógee fii Thiès nga jël yoonu Diourbel ba kere ngay dem Touba, boo jaaree Ngaay Mexe, Thiel Maxa, tool yoo xam ne day booy rek, kenn du ko bay.
Waxuma la taw bi, mais
Te xoolal, te tool yooyu ay toolu joor lañ. Tool yu ñu mën a fabriquer, defaraat la ko, parce que usine bi nga xam mooy defar engrais mu ngi fii ci suñu dëkk. Mais usine baa ngi fii. Pourquoi pas ñu exploiter tool yooyu, engrais ko ba mu saf-sap? Bu ko defee xale yi nga xam ñooy jóge ci àll bi di dem di jaay fii ci biir Ndakaaru, di fi fees fi del ci biir Ndakaaru, ñoom ñëpp waroon na noo mën a ñibbi kaw ga tey. Parce que xam nga lu tax? Mais tey nous avons une industrie boo xam ne tey bépp matériel chinois rek mën na ko defar, muy Sismar, mais ñu ngi di bàyyi ko en faillite. Tey Sismar boo ko développé woon, amul matériel bayukaay boo xam ne Sismar du ko defar. Tey boo dugaloon Sismar 20 milliards rek, alors àll bi ñu dem engrais àll bi ba mu saf, xale yi, jeunes yi fii kenn dootul taxawaal. Bu ñu leen joxee matériel ñu bay, dinañu bay noor, dinañu bay nawet.
Waaw, ndax foofu am na ñu ma posé sànq benn laaj. Ñu ni boo xoolee dëkk bi, xale yi raxas carotte, xale yi dawal pousse-pousse, xale yi nga xamante ni dañuy ñëw di nama dalu. Maanaam mooy ñi yanu.
Waaw waaw waaw.
Voilà, mu ni ñooñu dañu bari ci biir dëkk bi. Te tool yi vide.
Exactement.
Léegi lan mooy jafe-jafe bi? Lan moo tax xale yi mënuñoo delluwaat ci tool yi?
Jafe-jafe bi mooy vraiment ce n'est que nos gouvernants. Suñuy gouvernant moom nañ ñëw gouverner li ñu waroon gouverner rek, matal dem. Mais xooluñu loo xam ni tey dañu day suqali, bu ëllëgee seeni prédécesseur ñëw yeggale. Parce que tey bu dee usine buy defar ndibu mu ngi NSTS a ngi ni NSTS temps STS, xam nga ñaata emploi doon jël? 600 emplois. Tey jii mu ngi nii, rey nañ ko ba mu dee. Tey waa ji ko jëloon di société textile, te dem na ba yegg machine yi fa mujj ñëw day ràbb jiin yëpp lay ràbb. Moi je connais tout, lépp la doon defar. Tey rey nañu usine boobu ba mu nga nee dee na. C'est un malheur. Rey Sismar boobu ma lay wax. Te lu nekk la daan defar, te usine yooyu yëpp war bokkoon Mais amoon doole, mook chemin de fer ñoo yoroon biir Thiès tey.
STS la amoon doole.
Ah donc tey bu fekkoonte ne alors suqali nañu àll boobu, tey mburu mii nga xam ne moom la ñuy lekk te baaxul ci ñun. Tey boo xoolee ñun góor ñi ñëpp, nous sommes hémorroïdaires.
Te dara warulu ko lu dul pat bi, mburu mi ñuy lekk, te mburu baaxul ci góor, pat la. Bokk na ci yi indi feebar yu bëree bëri. Te tey waroon nañu mën a am mboq mi di ci liggéey. Te gis nga sax suñu céréales locales yi, defar nañu ay mburu yoo xam ne ci ay blé beeg mboq mi lañ ko defar ak ñebbe. Même ñebbe bi ñuy bay. Te ñebbe bi gis nga bu nawet bi ndox tuuroo, boo demee ci àll bi ñebbe bi day law, day bari. Yooyu yëpp céréales yooyu waroon nañ ci mën a defar ba bàyyi mburu sax duñu ko laal. Nga xam ne dootuñu dina jóge foofu. Mais nag tey Sénégalais yi ñoo war a wëlbatiku bañ di dépendre ci gouvernement. Ñu xool li nga xam ni mooy li nga xam moo ñuy arrangé, moo ñuy dimbali ñu di ko def. Loolu nag li ko ni nga ko waxee léegi, mbay sa wewu tànk. Ñoo war a xool li nga xam ne mooy sunu avantage. Ñu delluwaat ci tool yi, développé waat tool yi, xam ni lépp lu ñu soxla rek mu ngi fii ci biir suuf si. Oui, xam nga dafa am loo xam ni alors jàppale askan wi, defar ay structure wala développer ay structure yoo xam ni xale yi dinañ ci mën a liggéey wala ñu mën ci jàpp. Defe naa ni Waaw, mais 80 000 francs yi donc, mais bu loolu bu ko président de la République defee, dafa nekk lu am solo loo xam ne askan wi dañ ko soxla woon.
80 000 francs yi.
Ndax ñi ñu ko jox daanaka ji ci ëpp naka lañ leen ko jox rek la ñu daw daal di ciy jënd ceeb ak dawlin, profité ñëw indi seeni kër parce que sonn nañu. Waaye nag loolu yëpp aussi gis nañ ne alors dajale woon ko yóbbu ko ci àll bi, fexe ba xale yi nga xam ñooy jóge ci àll bi di dem ci taax yi di wëndeelu di jaay ay benn mbuusu tàngal wala ñaari mbuusu nangam sangam nekk ci kaw tali bi, ñu delluwaat ci tool yi, ñu développé tool yi, engrais waat tool yi joor yi ba mu saf sap, dégg nga, ñu jël leen ñu bay mbayum dër, di mbay mbayum noor, di mbay mbayum nawet. Ndax ndox mi kat Yàlla dimbali nañu te président de la République encore def na leneen, ndax KMS 3 fii la ko taxawal daaw jéeg, war na mat 3 ans, jële ko fii investir ci milliards yu bëri yoo xamante ne alors KMS 3 fii lañ ko déparé ci Mbour 1, mooy fii nga xam ne mooy Kër Massamba Gueye, mooy ba mu leen di may terrain yooyu. Foofu la ñu defee lancement bi, alors mu dem ba alors Richard Toll mu Kër Momar Sarr. Tey jii loolu mënoon nañ koo bëtt fu nekk ci àll boobu, ndox mi di cararari fépp ba nga xam ne lépp lu fi yëngu di tool rek ñu mën faa bay tooli ceeb yi, mais yëmul fële lu dul ci Richard Toll. Tey pourquoi pas ñun ñu exploiter une deuxième industrie boo xam ne alors am nañu ay bailleurs yoo xam ne mën nañ ko gérer, waruñu ko yemale ci Mimran rek, moom rek muy exploiter suukar, mais c'est pas normal. Il y a d'autres bailleurs qui sont des multimilliardaires qui sont ici au Sénégal, waroon nañ ko mën a exploiter.
Suukar ak poids bi mu am.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla waroon nañ ko libéraliser.
Mais dañ ko waroon libéraliser, mais pourquoi pas tey da ngay génn Richard Toll ñëw ci croisement bi jóge Rosso, mais nga jënd 5 kilo suukar 3000 francs yu moins. Te tey yow ñu bëgg laa jaay ñoom kilo suukar bi alors 600 francs. Ah, def nga loolu c'est normal. Te su ñu koy defaree ci biir dëkk bi jaaduwul, muy jafe-jafe bi am solo. Tey ngay xool aussi le Mali est là à côté de nous, mais vraiment alors te le Mali, bien que avec l'embargo actuellement ñoo ngi en période de Tabaski, heureusement Yàlla dimbali nañ sax ba alors ki nga xam ne mooy président de la République moom am na fula, embargo bi xoolu ko ba tax na xar yi sax am na yoo xam ne génn nañu actuellement dugg nañu Sénégal. Ba alors conseil bi ñu mujj a waxtaan ci mbirum xar yi, waxoon nañ ne am nañ yaakaar ne xar dina doy, mais actuellement li ci génn quand même waroon nañu toog sax ñun Sénégal waruñu woon a toog bay jëggaani sax xar wala ñu di ko xaar.
Bala ñu laa bàyyi foofu ci Parenthèse boobu am na laaj bu ñu la ci war a tabal.
te foofu war nañ fi dugg. Exactement.
Ñi nga xamante ni nii dañoo seetlu Sénégal dañoo yëngu ci wàllu yarum jur. Yarum jur moomu nit ñi jàpp ni dina def effet bu am solo, ay lay yoon mi ngi koy def. D'une part ndax tax na xar yi am na partout, xaru yar tamit rafetaay bi macha Allah. Mais jafe-jafe bi ci am mooy cherté njëgg.
Aliment bi.
Waaw, ñi nit ñi li ñuy bëgg a yare xar mi loolu la ñu bëgg a jaayewaat xar mi. Te période tabaski ñi nga xam te ni ay góorgóorlu lañ, xaru pël-pël bi ñuy dem jënde ko 80 000 francs wala moins de 100 000 francs day gën a abordable ci ñoom, te xaru yar bi mënoo koo jaay moins de 150 000 francs. Foofu nekk beneen jafe-jafe. Foofu tamit ba ban xalaat nga ci am ci diggante xar yi ñu war a dugal fi ak xar yar yi nekk ci biir dëkk bi?
Waaw, xam nga jafe-jafe boobu daf fi waroon jeex, parce que à chaque fois bu ñu Musaa ñëw nii ci période tabaski, gouvernement bi ci bokkam da daan subventionné alors ñi nga xam ne ñooy éleveurs yi, ba nga xam ni fépp foo xam ne dañu fay di kar, nga xam ne maire yi ñoom ñoo habilité joxe ay places yoo xam ne ñoo koy aménagé. Bu ko defee Senelec indi fa courant, SDE indi fa ndox, da nga bu ko defee alors ñi nga xam ne ñooy teefanke yi ñu mën fa nekk di jaay, ñu defal leen alors benn subvention boo xam ni dañ leen ko daan jox, kenn ku ci nekk di ko jot. Mais mujjoon nañu dem ba subvention boobu ñi ko waroon a jot duñ ko jot, dañuy dem sax ba tabaski passé ñuy gis ñu ko jaayaat ci biir marché bi. Xam nga loolu moo tax sax alors déggatoo ñu wax problème mu subvention yooyu. Te ku ne gis na ne actuellement De bétail bi cher bi mu cher. Defe naa ne dégg ngeen marché bi ñu fi mujj a def barki dem moo Njaay ci ñi nga xam ne ñooy éleveurs yi. Te effectivement, mais il faut ñu def marché bi, parce que bu ñu demee ba ngooñ mi, mais fii lañ koy bayee. Saaku ngooñ fu mu jógee? Du ci gerte gi ñuy bay ci lay jógee. Tey ñu dem ba saaku ngooñ nga di ko jënd 5000 à 6000 francs, te du daan jar 2000 francs wala 2500. Mais xam nga loolu mënoo koo jënd di ko xonte sa jur, man koo jaay lu yomb. C'est pas possible. Il faudrait que alors loolu moo indi la cherté.
Nan lañu mën a nekk Sénégal ak kattan gi Sénégal am ak dayo bi mu jox tabaski? Mauritanie sous région bi jege ñu.
Sous région.
Mauritanie jege ñu, Mali jege ñu, Guinée jege ñu. Te ñoom ñëpp ñoo ni sax indil ay xar, def transport ba pare man ñu ko jaay sax prix bu abordable, te ñun ñu nekk fii mënuñoo am xar yu yomb. Lan mooy jafe-jafe Sénégal?
Waa, jafe-jafe boobu nag du lenn lu dul ci Sénégal yi, ndax tey waroon nañoo dem ba dootuñu soxla at mu jot. Defe naa ne bu nu xoolee ba nu juddoo ba par ba nëgëni si après l'indépendance, li nu toog da ngay dégg Sénégal, Mauritanie ak Mali rek nga doon dégg. Ñun ñëpp suñu génération déggoo fenn fu tabaski jotee da ngay dégg ñu naan ñu ngay xaar xar yu jóge Mauritanie wala xar yu jóge Ndar. Mais Mauritanie ñoom du ñu amuñu taw, désert moo fa am. Mais naka la ñuy toogee ba ñoom ñuy am jur gu doy, bétail bu doy? Ah, ñoom ñu te ñoom kenn dàqu leen a tabaski. Ñoom ñuy dem ba tabaski di desal di ñu ko yónnee à chaque fois, te ñun mënuñoo développer ba mën a mais le problème mooy ñi nga xamante ni ñoo fi nekk tey, muy nos gouvernants, ñoom ñoo mënoon a jël disposition ci loolu. Parce que nag alors vraiment Sénégal gi dara ñàkku fi.
Mais état weesuwul ubbi frontières yi, subventionné ba pare jox leen espace yi.
waroon nañu Mais
ci ces élus locaux yi jox leen espace.
Waaw.
Jox leen courant, jox leen ndox.
Waaw, mais jàppale wuñu seen bopp.
Loolu rek la.
Mais jàppale wuñu seen bopp.
Kii dem ñëw tudd benn teefanke wala mu nekk benn borom xaalis, benn bailleur.
Waaw.
Ñëw gis ni naar bi indi na kii, mu nekk interlocuteur bi, dugg ci. Dox ci ba pare seeral ko. Dàqaat ci daanaka genn wàllu xar mi.
Mais looloo tax mu cher. Boo gisee mu cher mooy teefanke boobu dafay am toujours koo xam ne mooy cautionné ci wet gi. Xar mi bu fekkee ne moom war na koo jaay, du ñëw lul wax ne ko xar mi loo ci soxla, mu ne ko 100 000. Bu jógee comme 100 000 la ci soxla, moom mu daal di ci teg 50 000 wala mu teg ci 70 000.
Mais vous les dirigeants de consommateurs, ban ci war a am yéen?
Mais loolu Mais dañu ko condamné à tout moment, nous l'avons condamné. Mais ce qui est l'essentiel, ñun association de consommateurs, li nu man mooy informer les populations. Tey man mu ngi nii di ma dégg, mooy borom télé bi. Gis na bi ma wootee fii en 2007, ñoom mu ngi nii mu nga fa woon, ñoom ñëpp ak ñoom njagawaat, ñoom yëg nañu ba may woote ci coupure courant yu metti ya. Ñoom laa ci doon xeexal ba yóbbu leen gouvernance, conseil régional de la consommation. Marche ba ba ñuy woo, ba may woo population yi, ñool banderole bi fële ca mairie, gars yi dañuy romb naan mais c'est très bien, mais gisee c'est très bien. Sénégalais, ils n'ont pas l'habitude de marcher. Moo tax état xam na ko, xam ne boo woowee nit ñi duñu génn, amuñu habitude boobu. Boo demee dans les autres pays, da ngay dem dëkk bu mel ni Tunisie, xëy nañu yokk dërëm ci mburu mi rek, nit ñi même bu ñu marché ñëpp génn seen buntu kër yi yor ay morceaux yu ñuul. État bi daal di dellu ginnaaw ci la mu doon def. Fii nag ils n'ont pas l'habitude de marcher. Boo wutee def da ngay def marche, nit ñi seeni kër la ñuy tëdd. Boo amul ay membres yoo xam ne ñooy ñëw secourir la, doo gis kenn. Population kenn génn, wala ku nekk nga xaar naan ah maa ngi xaar bu ñëw waxtaan ak man, ma door a dem ca marche ba. Mais loolu nag gouvernement xam na ko, moo tax lu ñu jóg teg ñu ko. Moo tax du ñu xeex.
Dinañu dellusiwaat point bi nga wax, point bu am solo la, parce que asgor lu mu nangu teg ko ko dagan na. Dinañu dellusiwaat tuuti. Oustaz, point bi mu laal dafa am solo. Mu xëccu ba jëm ci njëgi seer yi ba tey rek. Ñu dem ci tabaski ak gàtt yi. Tabaski di sunna. Di sunna su rafet. Ñenn ñi dem nañ ba gis ni jafe-jafe bi nga xam te ne tabaski am na ko ci sunu réew. Dem ba jàpp yenn borom kër yi otage. Mel ni dem na ba sunna soosu da dem na ba commencé na di jur di jafe-jafe. Nan lañ mën a def ba méngale ko diine, ba dellusiwaat di ko dund sans pour autant que ñu am benn jafe-jafe daal, te ci taxawaayu diine ak gis-gis?
Waaw, jërëjëf Seck, loolu am na solo. Mboolem yi nga xam ne day xew-xewi lislaam yëpp, boo xoolee jamono bii, daanaka li dal tabaski moo leen dal, mooy yëpp a diis ci bopp jullit yi. Li dal tabaski, aada ji ci dugg ci tabaski ba yóbbu ko ci dimension boo xam ne daanaka sax moo gën a fort léegi farata, moo ñu dal ci ngénte yi, dal ñu ci céet yi, dal ñu ci yeneen xew-xewi diine yëpp.
Ba ci aj Màkka gi ah.
Ba ci aj Màkka gi. Ndax dañoo jël aada joo xam ne waru ci woon a dugg, ñu dugal ko ci. Te diine boo ci dugalee aada rek mu diis. Diine amul lu diis ci doomu aadama bi. Sunu borom tabaraka wa taala, laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Lépp loo xam ne nit ki attanu ko, sunu doo ko teg. Benn kilifa bu baax, benn waaye dafa ñëw ci moom ne ko ren de moom dama amul xar, bëggoon nga may ma xarum tabaski. Mu ne ko kon yow tabaski wàcc na la, yow yaa gën a woyof la ñëpp, tabaski wàcc na la. Te yow dugg nga ci xarum yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu rayoon ne wax ne képp koo xam ne amul tabaski sama xeet ba keroog àdduna di tukki, kon yow yaa ñu gën a am tabaski. Kon faaw jullit itam ñu jéem a delloowaat seen bopp foofu.
Fexe lépp loo xam ne mooy jongante, lépp loo xam ne mooy puukare, ñu bañ koo dugal ci tabaski. Gis nga, nit faaw nga gëm li la sa bopp, gëm li nga xam ne moom la diine indil, nga am ci fulla nag ak fayda, kenn bañ laa tàbbal ci fitna. Bu fekkee yaa ngi dee ci àll rek, na la gaynde rey. Loolu mooy bu la kenn dugal ci fitna ci loo xam ne Yàlla tegu la ko.
Waaw, mais oustaz, foofu nag jafe-jafe bu doy waar bu naqaree lijjanti la. Te xam naa ne lijjanti ko, ah, néew ma du am, waaye laaj na at yu bari. Ndax it ko ñu mel ni ñoom ab sa suñu jigéen ñi. Nattanteel ak borom kër bi jóg, ñu ne la ah, amoo tabaski, nga ne amoo tabaski, toog. Njaboot gi jóg war koo jéggaani ci voisin bi wala ñu xool keneen.
Waaw, xam nga.
Ndax du ma kii ma la, mais am na sama benn xarit. Musta am tabaski, mu dem wuti xar, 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 xar manqué. Mu wër ba sonn. Ba ci jouru tabaski gi ay 9 heures la doog a jënd xar mu jigéen, mais xaram moomu daanaka bàyyi woon ko sax dafa gën ci moom. Te pourtant bokk na ci diine rek la ko teg. Dem na ba wut xar bu jigéen. Mais daanaka yow dem nañ ba jigéen ñi di ko diaboliser. Naa ko moom de ab jeeg la fi indi. Genre terme sénégalais.
Xam nga loolu.
Mu mujj nekk victime ci loolu.
Xam nga
léegi ana taxawaayu diine, ana ngëm quoi.
Waaw, mooy ñàkk a topp diine rek. Boo xoolee fitna jooju tàbbi na ci kër yëpp. Da ngay gis kër goo xam ne seen baay day nekk ci kër ga, am juróomi doom wala juróom benn doom yoo xam ne kenn ku ci nekk am nga soxna. Avant ñuy am soxna amoon nañ ko, waaye xalaatuñu woon a tabaski. Te booba la nekkoon sunna ci ñoom ndax mënoon nañ ko. Léegi ku ci am soxna rek, léegi ci ngay tàmbali di jënd tabaski. Bu tabaski jotee, lu mat daanaka juróom-ñaari xar dina dee ci kër gi. Ki ko amul woon sax dina lijjanti, fexe dugg génn, fexe ba, ndax lan? Soxnaam teg na ko pression. Te soxna nag bu ñu ko dee tànn ngir bu fitna ñëwee mu mën la koo wooyee falal ne la ah, yaay sama borom kër, waaye bu la kenn def looloo mënul. Lii benn bis dong la, kon dalalal sa bopp. Jigéen foofu lañ ko doon xaar, waaye ci di soññi borom këram naan ko sa morom yëpp nangam ak nangam. Loolu tam jigéen ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Léegi da ngay gis kër goo xam ne doomam yooyu moom borom kër gi, kenn ku ci nekk lijjanti nga am xar, fexe ba rey ko. Ba balaa semaine bee jeex dina am leneen loo xam ne moo gën a farata ci kër gi xew, ñu seetaan seen bàyyi ci loolu. Te lislaam dafa santaane na ki nga xam ne moo jaboote, moom miy bàyyi jaboote, bu amee xar mu baax mu mat tabaski, mu yéene ci ay doomam, rendi ko ci kër gi, dundal sunna si. La nga xam ne moom lañ doon jëndee xar ñoom ñëpp te mënuñu ko, dañ doon sacrifié wu rek, ñu def ko ci leneen loo xam ne moo gën a farata. Damay faral di wax ni facture courant ñëw nga fay ko moo gën a nekk farata tabaski.
Mais
facture ndox ñëw nga fay ko moo gën a nekk farata, moo gën a nekk farata tabaski.
Est-ce que njaboot gi mën nañu boole seen ñaar dërëm, seen ñetti dërëm, jënd xar, tabaskee ko, jël leneen li nga xam te ni mooy li ñu desee, jënde ko ceeb, def ko leneen muy benn xar?
Waaw, loolu dina ko nangu. Dina nanguwul, nangu na bokk tabaski ci yiw wi, kenn am tabaskeem, yéen la waa leen ñoom ñëpp. Bu fekkente ne kër gi benn la, njël li benn la, su boobaa kenn ci ñoom mën naa tabaski yóbbaale leen. Waaye itam nanguwul cotiser tabaski mu nekk xar moo xam ne kenn moomu ko ci ñoom. Mën nañu nag kenn ku nekk génn dara ñu jëndal seen baay tabaski, wala ñu jëndal seen taawu baay tabaski, ne ko am sam xar a ngi nii. Bu bis ba ñëwee mu rendi ko, yéene waale ci njaboot gi yëpp. Te loolu gis nga bu ñu ko doon def dina nekk ndimbal. Ndax yàq gi ëpp na.
Foofu laay laaj ab sa, est-ce que yéen jigéen di ngeen toog ba yàgg ngeen nangu ngay sëy ci kër gi, sa taaw borom kër gi, bon, yéene waale njaboot gi, beneen jeeg bi comme jëkkëram moom mooy taaw bi, yow ab sa rakki jëkkër ji moom mooy nekk sa borom kër. Est-ce que di ngay di jigéen ñi dañ accepter loolu pour mu yóbbu benn xar bi rek yóbbaale ci njaboot gi? Loolu jafe-jafe la ci biir kër yi.
Loolu moom Seck, jàpp naa ne du jafe-jafe.
Du ngeen ko nangu.
Ah, man dama koy nangu. Parce que xam naa ni.
Mais par rapport ak jigéen ñi lay seetaan les maanaam.
Déggoo li ma la wax.
Majorité bi lay seetaan.
Dama koy nangu te jàpp naa ni ci li may bëgg a wax, man jigéen bu ma dégg te dégg ma ci li may wax, di nga ma nangu ci li may wax nii. Ndax jigéen buy sëy te defar rek tax la jóg, di nga nangu loolu. Xam nga lan moo tax nga koy nangu? Ndaxte gis nga, dama naan damay faral di wax ni gis nga néeg du ñëpp la Yàlla di may. Man dama contre jigéen bi nga xamante ne dafay teg fitna boroom këram, surtout ci tabaski.
Ak caxabal yu jigéen yi yor. Ay sama xaru borom kër mi. Ay man man de du ma kii.
Dama ni Gis nga comme oustaz ni mu ko waxee sànq.
Jafe-jafe ab sa.
Gis nga kër yi bu bëree jafe-jafe rek ci ñi nga xamante ni ñoo yilif kër yi la.
Effectivement.
Gis nga li kii di joxe, kii di ko joxe, jabar yi sax mën nañ ko bañ a xam, ndax seen yoon nekkul ci loolu.
Effectivement.
Man dama naan sama borom kër, man lu mu am rey ko rek, amul problème.
Ndaxte nag ñun tabaski wuñu, dañuy yéene waaleel ci li ñuy tabaski ba keroog ñuy mën a jëndal suñu bopp xar wala suñu njaboot di ñu jëndal xar ñu ñuy reyal. Jàpp naa ne xar mi suñu borom kër di rey wala suñu goro di ko rey, loolu noonu dañuy yéene waaleel, mais ñun du bokkuñu ci.
Macha Allah.
Kon jàpp naa ne ka nga xamante ni moom mooy joxe, sa rakku jëkkër joxe, sa magu jëkkër joxe, kooku yow concerné wu la, ndax sa yoon nekkul ci loolu.
Ñu jiiñ leen tamit pasar pasar gi nekk ci biir tabaski ak fitna ji ngeen di teg góor Yàlla yi ci biir tabaski.
Warigar yeeg ak aada yi.
Warigar yi ak Waaw.
Oustaz de moom may ñu dara. Oustaz moom may ñu dara moom.
Yeelu goro, fàllarey wujju peccar go genre bu demee noonu.
Fàllarey wujju peccar go moom dégg
Non, c'est-à-dire terme la quoi, mais yéen lépp ngeen di génne. Bu ñu xëyee sax génne deru waajay toog fee sax. Bon, du ñu bett quoi. Quand même jigéen ñi tamit.
Waaw.
Ak fii jamono toll, est-ce que jotul ngeen xaw a delluwaat tuuti?
Ci diine.
Delluwaat ci diine ji.
Waaw, dëgg la.
Delluwaat ci valeur yi.
Xam nga loolu moom aada la. Te aada moom boo ko toppee rek mu yóbbu la foo xamante ni bëggoo fa woon a egg. Kon yow lay neex rek nga ni tànk li ma naan taraanga danga koy joxe avant tabaski di ñëw wala korité di ñëw wala koor di ñëw. Boobu la taraanga di safe, ndax jàpp naa ne ñun ñëppay tabaski. Koo ko ci joxit jël na ndawalam dugal si biir frigoom, koo ko ci joxit rey na xar. Kon taraanga la rek, dafay neex, mais teg sa borom kër fitna boo xamante ni da koy jaral nag bu waree toog ci kër gi añ sax dootu mën a toog ci kër gi añ, bu waree tëdd noppalu sax du tëdd noppalu, parce que mi ngay xalaat xaru tabaski ba wala lañ koy laaj wala la ko njaboot gi di laaj. Man damay delloo si waar rek lépp ci ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy jigéen ñi, parce que lépp ci éducation la rek. Am na loo xamante ni boo fa yaree sa njaboot, teg fa sa njaboot, gëmloo ko li nga xamante ni loolu ngay dund, parce que nag yow mii di yaay ji nag boo bëggee dundloo sa doom loo xamante ni yow mii dundloo ko woon tamit, da ngay indi sa borom kër fitna rek. Te jaru ko.
Ban message ngay wax sa nawley jigéen ñi nga xam ne ñooy doolee kër yi te jamono metti na, ñëpp dund nañ jafe-jafe bi, nga war leen a dàggiwaat ngir ñu gën a am yërmande ci seeni borom kër, ba pare gunge leen ci ay wàllu xalaat yu rafet ak accompagnement bu rafet?
Waaw, li ma leen di wax rek mooy ñu dalal suñu borom kër yi, surtout daral leen, comprendre leen nag, te xam ne dëkk bi metti na. Nee naa joxe dépasse rek coono la, waxantuma laa nag lu doy ni tabaski gi ñëw tamit, tax ku ne xam na ni tabaski nga yor njaboot, am ñu nekkaat ñeneen ci sa ginnaaw, nga bëgg a gàddu ñooñu, gàddu sa doom, gàddu sa jabar, gàddu ñeneen ak ñeneen. Metti na, dund gi metti na. Nañu xalaat ni tabaski Yàlla wa tegul ci kenn lu mu mënul, parce que sut na la, mais Yàlla dafa la wax ni la loo mën defal, loo mënul bu ko def. Te nag tabaski am na, mais après tabaski tamit am na. Dañuy tabaski te bu ëllëgee tamit am na leneen loo xamante ni mi ngi ci sunu kanam. Nañu yërëm ñi nga xamante ni ñoom ñooy sunu borom kër yi, jàppale leen. Suñu defee li luñ ca man rek ñu dugal ci sunu loxo, jàpp ci njaboot gi, te gën a éduquer xale yi, yar leen ci yar bu baax boo xamante ne lu ñu am xam ne am nañ ko, lu ñu amul xam ne amuñu ko.
Absa Ndiaye, la RTT TV, nekk jàmbaar, présentatrice la. Réew mi soxla na ndaw ñu mel nii, ñoo xamante ni at yi bariwul waaye xam-xam ba landi na, macha Allah. Ndax réew mi ay nitam ñoo ko war a mën a jël, jagat ko, jëmale ko foo xamante ni nii boo déggee kàddu rek di nga xam ni ndaw la waaye ma ngay bay aw làccam. Xam naa ni jotaay baa ngi xëccu jëm ci jeex. Ñu def benn tour de table ci waxtaan, ndax yaatu na lool. Te ku waxtaanee réew mi xam ni jafe-jafe yi bari na. Day baax nag ñu tollu moment acteurs yi nga xam te ñoo ko séq toog ci jotaay yu mel nii, te seen télévision lii rek la soxla, dalal les acteurs pour ñu waxtaane mbir mi. Xëy na sunu kàddu yi gàtt na lool, waaye ñàkkul mu mën a faj dara, ndax dompat sax ci sot la bokk. Monsieur Guissé, kàddu gi nga xam te ne moom ngay wàccee kàddu yi, ñu bàyyi la ñu def benn tour de table bu ndaw nga wàcce kàddu yi. Lan mooy sa kàddu bu mujj?
Waaw, mais monsieur Seck, vraiment sant leen nag, gërëm leen bu baax, di gërëm Mamadou Seck bu baax a baax, di gërëm seen télévision bi. Alors vraiment yal na leen Yàlla gën a jàppale ba mu dem ba kowe seen njort, ndax nag vraiment bi ngeen juddoo yàggul, waaye vraiment yéen a ngi def lu am solo ci biir dëkk bi. Yéen a ngi def plateau yoo xam ne am na solo trop, rawatina nag plateau bi ñu def tey. Ñoo ngi ñaan Yàlla daal tabaski gi ñu jëm, alors soxna yi ñoom ab sa nañu yërëm borom kër yi. Alors borom kër yi aussi nañu xam ne ni ko oustaz waxee, tabaski moom du farata. Waaw, na ngeen muñal seen borom kër yi ba lu ñu leen indil bu leen ko xeeb. May mu jël nag ci commerçant yi. Commerçant yi nañu xam ni ñoom ñoo bokk dëkk bi, te it li ñuy jaay lépp, importé wuñu soble indi fii, importé wuñu pomme de terre indi fii. Soble beeg pomme de terre bi nga xam ne moom la ñuy jaay askan wi, fii lañ koy bayee ci biir dëkk bi. Te ku nekk gis na ni actuellement li fi ñor Doy na, ndax dañ doon wax 50 000 tonnes. Tey jii li nga xamante ni moo fi nekk vraiment war na mën a ravitailler dëkk bi ba ñu jaay prix yoo xam ne prix yu normal la. Nañu yërëm askan wi te xam ne nag flambée bii ñuy wax bëgg koo teg ci kaw gouvernement bi wala ñu bëgg koo teg ci kaw askan wi, nañu xam ne lu ci bëree bëri ñunu neen la, ñoom ñoo indi flambée yi ngir bëgg a dund ci kaw askan wi, te lépp askan wi ñoo koy yëg. Nañu wàññi soble bi, wàññi pombiteer bi, wàññi ñi nga xam ne ñoo ciy dem, muy ñoom laaj ak ñoom poobar ak ainsi de suite, xam ni prix yi vraiment war nañoo respecter li nga xamante ni alors moom la ñu fixé, li nga xamante ne moom la ñuy jaay askan wi nekk loo xam ne yomb na. Ñu dugg ci tabaski ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di leen gërëm, di leen sant, di am mbégte trop teew seen télévision bi.
di kàddu Wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañu. Toogal fi consommateurs yi, seen liggéey, seen daw, seen coono. Réew mi rek leen ñor. Dégg nañ lu ne nag, dañuy gis lu nekkit nag, waaye ay gor lañ, ndax as gor bu jaayul amul njëg. Bis bu ne ñu corrompre leen ñu bañ, bis bu ne ñu diaboliser leen, waaye réew mi rek leen ñor. Te ñu mel nii rek la réew mi soxla. Xam naa ni oustaz, ñu dellu soit ci yow.
Waaw.
Nga wàccee kàddu yi.
Li ñuy jeexale rek mooy di dénk sunu autorités yi rek ñu gën a bàyyi xel seen responsabilité rek, ndax liñ fi wax lépp ba ci wàllu consommé local bi, bu ñu xoolee li Alquran wax, fal yanzur li insaanu ila taamihi, bu doomu aadama bu xoolee li muy lekk ak li muy naan, mu ne inna sababna al maa sabban summa shaqaqna al arda shaqqan fa anbatna fiha habban wa inaban ila axiril aaya. Man maa sotti ndox ci kaw suuf, xar suuf si, génneel leen ci xeeti meññeef yi ngeen di bëgg yépp. Kon mbay mënul ñàkk, waaye mbay moomu itam nag état moo mën a dimbale aw askanam bañ mën koo def. Ndax boo xoolee léegi Sénégal, borom barke dong moo mën a bay. Ñun ñi nga xam ne ñun la suñu maam, ñun ñëpp amoon ay suuf ca kaw ga, ñu mën cee bay dund ci, suñu askan dund ci. Boo demee suuf sa teg nañ ci loxo état, teg nañ ci loxo. Ñu ci bari jox nañ ko ay étranger yoo xam ne amuluñu benn njariñ. Buñ demee ba buur moo mën a bay, baadoolo mënta bay, borom barke moo mën a bay, foofu faaw askan wi sonn. Li ñuy wax tam ci wàllu maanaam wàllu jur gi nga xam ne bu tabaski jotee ñu jël suñu yaakaar yëpp wékk ko Mauritanie, wékk ko feneen ak feneen, wàllu état da cee am responsabilité, état mi ngi ci. Ndax Sénégal fii nga yor fi ñetti xar, ñaari xar di leen élever rek, kenn ñemeetu ko. Boo ba ca kaw ga boo ko fa defee, guddi lañ la fay fekk, gaare oto olimee la, jël ko yóbbu.
Effectivement.
Kon li ñu fi wax lépp, bu ñu ko tënkee ci loxo état nekk, lépp Sénégal dafa nekk ci seen loxo. Seeni waa kay Lépp, sécurité lépp.
sécurité alimentaire.
Seeni politique nag, man ci côté yëpp dama xeeb lépp, dama xeeb lépp, dama xeeb lépp. Kon nañ ci gën a góorgóorlu ñoom bu baax a baax a baax a baax, te bay ci waar, te xam ne Sénégal réew la moo xam ne neex naa jiite. Sénégal buñ dee jàmbat métit ci njiit yi la rek, waaye Sénégal lépp lu doomu aadama di soxla ci dund ak ci lu mën a doon, Yàlla def na ko ci réew mi te jàppandal na ko, jegeel na ko. Bu ñu defoon li ñu war a def, pétrole bii ñuy wax ak gaz bi duñ ko soxla, te dinañ dund dund bu neex. Kon ñi ngi jégalu bu baax a baax a baax, di dénkaat sama bopp, di dénkaat ñëpp ci tabaski bi. Góor ñi nga xam ne dañoo am ñaari soxna, ñetti soxna, ci tabaski gi dañuy def erreur. Erreur bi ñuy def mooy aawo bi danaan la sama xar ñëwagul, nga dem jëndal ko xar jox ko. Ñaareel bi ne sama xar, nga jëndal ko xar. Ñetteel bi day ma dese, moom moo amagul xar, dem jëndal ko xar, yow toog doo tabaski. Te mënoon na wut wenn menn xar muy sam xar, sa njaboot lanu nga tabaski am sunna, ñu amaale sunna. Yàq sa xaalis dem ba noppi amoo tuyaaba, loolu jullit bu nekk war nga koo moytu.
Xam naa ne borom kër yi Yor ñetti soxna ak yooyu dinañ kontaan ci yow.
Wasalaamaaleykum.
Ndax loolu dina doon porox ndoll bu leen di Ndax tabaski vraiment jàpp na borom kër yi otage.
Waaw, lu am solo Mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog. Mu ngoog, ñi ngi sant nag waa télé bi yëpp, RTT, tàmbalee ko ci njiit li Mouhamed Seck ba ci technicien yeeg caméraman yëpp. Di am mbégte bu baax a baax di bokk ak sëñ gisee ak lu wax yu am solo yi mu fi wax. Yal na Yàlla fay ko te jàppale ko. Soxna Absa itam, moom itam jàmbaar la wax dëgg Yàlla. Jigéen ñu bari bu ñu amoon xel mi mu am ak taxawaay bi mu am, yu bari mën naa woyof. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax. Lu ñu fi wax rek mu dëng, ñi ngi koy jéggalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Di kàddu Oustaz, moom it ndeysaan jàmbaar la, nekk kuy taxawee diine ji ci biir RTT. Min nañu jotaayam, rafetlu nañu xam-xamam. Dama koy baamu rek di ko wax. Réew mi dafa soxla ay ndawam. Dafa soxla borom xam-xam yi wane aw yoon. Ndax Yàlla mooy tànn maanaam weer ci kaw asamaan. Fenk kiyal ko muy leeral lu bari. Loolu noonu ngeen taxawee. Te it diine laayante biir la. Yàlla na Yàlla rafetal xam-xam bi bu baax a baax. Xam naa ni ñu jël ab sa ndax moom vraiment tey décoré nga waxtaan bi bu baax a baax. Te toogee nga fi ñaari xar kanam. Nekk suñu concert boo xam te ni ñoo bokk plateau télévision bi.
Te it nga nekk jàmbaar, nekk présentatrice. Mais tey nga gunge ñu ci sunu jotaay bi lee ñu waxtaan ak askan wi. Nga teewal fi tamit dignement jigéen ñi nga xam te ni ñoo yor panier marché yi di góorgóorlu. Yaakaar naa ni ñiy seetaan ak ñiy teewlu dégg nañ lu am solo li nga développé. Ñu bàyyi la nga wàccee kàddu yi rek.
Seck, macha Allah, waxtaan bi neexoon na trop. Maa ngi am contentement ak mbégte nag, wax dëgg Yàlla, te nga xam toogaay bi nga xamante ne moom lañ ko bokkoon di bokk plateau bi. Di gërëm ki nga xamante ne moom mooy oustaz, di rafetlu kàddu yi, macha Allah, lépp jaar na yoon. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Di gërëm ki nga xamante ne mooy suñu tonton bi nekk ci sunu loxo ndejoor. Ñoo ngi kontaan bu baax ci bokk gi nga xamante ne moom lañ bokkoon plateau. Seck nag, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Vraiment kontaan naa ci bokk gi nga xamante ni moom laa bokkoon ak yow plateau, te yàqamti woon naa ko lool nag, te xam naa ne sax du yem fii, ndax dinañ bokk yeneen ak yeneen ak yeneen. Voilà, mi ngi noonu. Di gërëm nag mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom ñoo am safak faale rek di seetaan télé bi nga xamante ni moom mooy RTT TV. Di gërëm nag képp koo xamante ni yaa ngi kër Modou Ndiaye jàll ba taaxi kaw. Di gërëm sama frères yi, sama sœurs yi ak ñi nga xamante ni ñoo safoo télé bi rek. Di gërëm sama waa koñ si Lamine Parcelles, ñëpp maa ngi leen di gërëm. Damay faral di wax rek, feccu liir moom bu neexee rek ndey jam moo jàpp ci mbagg yi. Maa ngi gërëm sama borom kër bi nga xamante ne moom moo ma bàyyi ba ma sañ a toog fii tey di def émission. Di ko ñaanal Yàlla rek, di ñaanal ki nga xamante ne mooy sunu technicien yi, tonton Seck. Maa ngi koy ñaanal bu baax. Nee naa moom du sonn te du taay, saa su nekk rek mi ngi ci sunu ginnaaw, du ñu wax rek waaw góor, jàpp leen bu baax te xam ni incha Allah dina baax. Di ñaanal télé bi nag, képp koo xamante ne yaa ngi ci biir RTT TV rek, maa ngi lay ñaanal Yàlla na télé bi fi ñu yaakaar, fi ñu bëgg rek yóbbu fa télé bi, Yàlla na fa télé bi egg te kawe suñu njort lool ci barke Seydina Mohamed. Di ñaan nag tabaski gi nga xamante ni moom la ñuy waaj jublu ni, Yàlla nañu Yàlla may tal ak fekkee, may ñu wér ak wérle, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilah. Di leen wax merci beaucoup, ba beneen yoon incha Allah.
Jërëjëf. Di kàddu ki nga xamante ne ni mooy Absa, macha Allah, li nga présenté rafet na, li nga wax rafet na. Doon nu gunge ci sunu jotaay, nekk koo xamante ni wax ci moom yomb na lool, ndax jigéen la waaye jàmbaar la. Mbokk yi, li di seen émission bi xamante ni mooy li soxal askan wi, présentateur bu mag bi lee di Seck Ndaanaan, Pape Seck, toog doon ci daje ak yéen. Ñu tàmmal leen ko nag, saa yu sunu jotaay xëccoo jëm ci jeex, dinañ leen baaxe benn partage bu ndaw. Waxtu wi nag àddina dafa lëndëm. Ndeysaan, ñi fi bàyyi ko bari lool, te ku tedd ka Xaadim Rasul, suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, daan wax naa ñaar day na fi moom waar, muy liir bi ñu tëral di ko waaj a tudd ci berceau, ak ki ñu tëral ci jaat di ko waaj a dugal ci paxum bàmmeel. Nee na ñaar yooyu doy na fi moom waar. Nee na diggante boobu xat na ba dara xaju fi lu dul jaamu Yàlla donc, ndax dañ koy tëral di ko jullee, kii ñu tëral ko di ko joxu tur. Nee na dara xaju fi lu dul jaamu Yàlla. Moom moomu nag nga xamante ni mooy dee, léeg-léeg mu jekki-jekki gane la, ndax bindkat bu mag waxoon na ko, Cheikh Moussa Ka, nee na xejji xejji du tee dee ñëw sa kër di sa gan, te loo ko berndeel lu dul sa du génn sa kër. Mbokk yi, ñi àndoon ak ñun, seenu ko yaafus taxul ñu dem, sunu njàmbaar taxul ñu des fi. Bu ñu toogatee ba yàgg, ñu fàttaliku ni ku amoon solo jóge na ci ñun, nanu def fatiha ak ñetti lixlaaf bu ne ànd bismillahi rahmaani rahim, julli ci Yonent bi, addiyal leen ko, ndax fàttaliku baax na te am kóllëre baax na. Loolu di rubrique bi nga xam te ni moom lañ tàmm di ko partagé ak yéen. Suñ jotaay xëccu na jëm ci jeex, beneen daje ci beneen émission. Di gërëm ñi ñu àndaloon, suñu caméraman Doudou, di gërëm caat, sama caatu bopp nga xam ni moom l'infatigable laa ko tuddee, ñu ànd ak ñoom. Gërëm sama xarit Munnaar Mburoog Sow, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Gërëm ñëpp, gërëm le PDG, président directeur général Mamadou Seck, sama directeur programme Khadim Soumaré, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. L'ensemble la RTT TV, les monteurs, les caméramans, madame Diouf, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp. Seen jotaay xëj na. Di gërëm it fi ñu toogoon daal émission bu am solo bi le di manufacture des arts décoratifs. Bu fi artisan toogee, ñëw na këram, ñu bëgg Thiès joxaat ko yitte, Thiès bàyyiwaat ko xel, ndax fii mooy sunu kër ñun waa Thiès, Sénégal yëpp fii mooy sunu kër, particulièrement waa Thiès, ñu bàyyiwaat ko xel. Di nuyu directeur bi ak l'ensemble ñi nekk ci manufacture bi ak ñin ci àndaloon. Kii doon dem présenté nag, ni ñu leen ko waxee, mooy Seck Ndaanaan. Beneen jamono ci beneen émission ak beneen soxla askan wi. Jërë ngeen jëf, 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 jërë ngeen jëf.